Mi ngi noonu, sama ndaanaan bi. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ah, fait ma journée, maman.
Maa ngi lay ziar.
Maman, t'as fait ma journée. Maman, yàlla sa jàmm yàgg.
Lii mooy wane ma. Lii mooy wane ma.
Lii mooy wane ma.
Dëgg la.
Vraiment kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Di kontaan ci dalal gi nga ñu dalal.
Dëgg la.
Macha Allah, yàlla na sa jàmm yàgg.
Dëgg la, ndaanaan dañu koy dalal.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Dañu yëkkati ko dam. Tu es le meilleur.
Ay ca mi ngi noonu. Kon nag maman, vraiment damay am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax ñu daje fi fas yéene wanewu. Ah, comme wane ma la ñu wax, wane ma nag daanaka wuyu na turam, ndax lépp lu baax ci réew mi fi lañ ko wane.
Waaw, macha Allah.
Képp koy ndaanaan ci réew mi fi lañ lay wane. Tey nag dalal nañ fi ko xew yi koo xam ni dañu ko gën a dégg lool. Vraiment ñun itam comme ñun waa wane ma, wane ma bu ngeen ko déggee mooy képp ku fay ci réew mi. Wane ma bu ngeen ko déggee mooy képp koo xam ne nii bësam kotam dafa wàññeeku ci réew mi. Dañu lay woo fii ci wane ma. Bu ko defee daal lay wane. Moo tax nag vraiment gàcce ngaalaama li ñu def nii tey maman.
Dëgg la.
Bu ñu ci yàlla fayee àjjana la ñu jëm.
Dëgg la.
Ndax fekk koo xam ni kenn xamatu ko. Ah, arrête de faire genre bu génnee ci mbedd mi amatul ay pause, kenn photo wootul. Ah, vraiment ku daan recevoir ay appels yu bëree bëree bëri kenn déggatu ko. Ah, mbay, comme yow yaay aw.
Waaw.
May wax de ci pëtëxal.
Dëgg la.
Comme tey gis na taxawaay
Yaa yor bongo bi, moom moo yor tamali.
Mi ngi noonu. Kon
Mbay tama.
Man tama gi
loo nuyoo doy.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi leen di ziar baax ba pare Di wax ni tey xéewal yi day gën a bëri.
Waaw, yàlla sa jàmm yàgg. Dëgg la. Waaw, waaw.
Ndax ay costume la ñu def te li nekk ci biir paquet yi bëri na.
Man maay maye.
Waaw.
Ah, yow tey ñu invité nga ngay maye.
Ibu.
Ah, d'accord.
Waaw, tey
invité buy maye.
Ok, kon maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaw, di wax ni ci kanam tuuti itam ñu pëtëxlu defati nañu daan def ambiance 100% délire, 100% vente, 100% ambiance. Bu ko defee itam àdduna bég, Sénégal bég.
Dëgg la.
Àdduna bég, le monde
Aïcha mi ngi noonu, sama deuxième invité. Ah, Mbaye Seck.
Waaw.
Waaw, tamakat bi.
Waaw, maa ngi lay Maa ngi nii de.
Fakala doomu ndeyam day bongo moom muy tama. Tey loo tamawul ci réew mi baaxul.
Barki Rasul Tey lu ma fi tamawul Maa ngi nii taw.
Law la cat. Waaw, tamakat bu civilisé. Law la cat.
Maa ngi nii.
Baye Sukayna.
Waaw, maa ngi Maa ngi nii.
Waaw.
Problème yëpp maa baa ko féete ah. Yëpp problème yëpp maa baa mooy jël xelu jàmbur yi di ko détourné, di ko yóbbu ci ay affaires yu kenn xamul. Mais tama ji indi naa ko bu ci kanamee tuuti, xam naa dinaa ko tëgg. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Yow mi nga xam ne yaa ñu dalal fii ci sa plateau. Waaw, maa ngi nii damay ree rek di siyaar suñu sama bongo maam, sama nga xam ne ma yàlla moo ñu boole ñu ñaar muy bongo ma koy tamaal. Donc maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di siyaar ki nga xam ne moom moo di Pawlish. Ibou Ndim li mu wax ci moom rek, waaw, tënk na ko ku xeewi mi ngi nii toog. Waaw, moom lañ dalal nii tey, xam nga, parce que déjà dafa wax ay wax yu rëy. Moom nee na Bougane Gueye Dany bokkul bo maanaam ci xeewi gi muy xeewi moom am na ci part de responsabilité parce que donc Moo tax tey moom télé bi, moom rajo bi, lu ko neex lay def.
Normal.
Donc maa ngi koy siyaar bu baax a baax, siyaar ñi nga xam ñu ngi toog seen kër yi. Ah waaye Ndeye Samba MD MD.
Ay ca sama waa ji.
Déet, kaay bañ ko dem fi nga ko képp foofu baax na. Ay MD, indi waatal loolu, indi waat ko. MD, dimbali ñu ci maam bu Assane Thiam, dimbali ñu ci loolu.
Di ñëw pare ma sama nuyoo damay
Waaw, nuyoo, nuyoo. Mais invité day tënk am nuyoo nag.
Mama joxoon ba tey def nañu lu ko sax. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp comme ni ma ko waxee rek. Di nuyu waa Facebook live bi aussi tamit. Ah, di leen wax ni tey nag 100% maye la. Tey maye day gën a takkar naa si ndax Pawlish indi na. Invité bi indi na, man invité bi indi naa, boole ci li nga xam ne moom la ki nga xam ne mooy Mama Diakhoumpa indi. Ñu fas yéene leen koo may. Maximum de cœur, maximum de commentaire. Def leen lu leen saf. Ñu maye leen. Tey dinañ may 10 nit wala 15 nit, kenn ku ci nekk ñu may la 10 000.
Wala 30 000.
Wala ñu may la 30 000 francs, ñu xool nuñ koy harmoniser. Donc Donc joxaat naa la, joxoon naa la say lenge.
dépend rek. Ay MD, comme ni ñu ko waxee rek, waajal ñu foofu li nga xam ne moo di suñu 100% ambiance. Xam ngeen ni tey moom plateau bi nii rek lay demee. Lundi bi, comme ni ñu ko waxee sànq, day faral di diis. Dañuy bëgg nag di wàññi stress bi bu baax a baax. Préparé ñu Assane Thiam bi mu naan maam, ñu daal di koy fecc rek, daal di def suñuy xeetu baax baax, daf ciy baax. Ba tax na yéen itam, yéen ñuy connecté wu suñu ay réseaux sociaux, mën ngeen profité ci émission bi bu baax a baax. Xam ngeen ni ñun du lundi au samedi dañuy maye bu baax a baax, dañuy bëgg di leen may li nga xam ne moo di suñu ay xéewal. Tey nag 25 000 la ñuy tàmbali jëm kaw. Suñu page Facebook Sen TV l'officiel actuellement.
Ñu ngi fa en direct, mën ngeen bàyyi li nga xam ne moo di seen tur ak seen sant ak seen numéro de téléphone. Ñun itam dañuy choisir au hasard plutôt, dañ koy choisir ku ñu neex rek ñu daal di lay may, ku ñu neex rek ñu daal di lay tànn.
Dëgg la.
Looloo gën a rafet. Waaye nag comme plateau bi ñetti invité la, ah damay nag nuyu ki nga xam ne moo di suñu troisième invité. Macha Allah, Pawlish. Pawlish, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax vraiment. Xam naa manière yi moom da nga koy mujjee bàyyi rek ci plateau bële bu ñoom na fi jëy nga xam ne fii Wane Ma la dañu koy waxtaanee rek, du dëgg ah.
Yaa bëgg a xew de.
Waaw, comme dafa bëgg a xew. Waaw, il faut mu nuyoo rek, du dëgg.
Pare barki dem ba léegi mu may karkaree.
Waaw.
Di invitation bi kañ la Ibou, invitation bi kañ la, dama ko doon pousse mais comme xaaral ñu jàpp ci daal.
Waaw, Pawlish.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen nuyu yéen ñëpp. Seen wax rafet na, dégg naa leen seen wax sànq. Sànq ba tey maa ngi dégg seen wax, maa ngi doon concentré wu sama portable.
Waaw.
Waaw. Xew moo tax xew.
Dëgg la.
Moo tax ngeen di jooytu pour inviter ma. Yéen ñëpp, yéen ñëpp, xaaral xaaral ba si xew. Moo tax dama fay ñëw pour raxas sama oto ci biti. Nga dajeeg man ne ma Pawlish dimba ak mbay mi. Nga dajeeg man ne ma Pape Mar lañ invité woon.
Pawlish.
Waaw, xaaral, non, non, bu leen ma dog, bu leen ma dogee rek damay jour boo leen ma dogee dama ba yéen a ngi wax sànq ba tey. Bu ma kenn dog sànq ba tey yéen a ngi wax man non, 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 non.
Te doguñu
Sànq, waaw, te doguñu kenn. Bàyyi la mu ma non, mais da ngeen may bàyyi. Non, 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 non.
Chérie, yow sama chérie.
Non, mu la fexe ba da ngeen may bàyyi.
Dama bëgg nga daal di ñëw ci man.
Waaw.
Xam nga waxtaan Xam nga waxtaan.
Ah, naka la ñëw ci man? Waaye sànq ba tey ngeen wax.
Parole la de, yaa war a wax.
Mais ah, mais lii tam neexu mais.
Rek méttiwul seen xoolal.
oui ma Séeri koko séeri soxlaa ci yem. Tey sànq ba tey naan damaa xeewi sànq ba tey. Sànq ba tey yéen a ngi wax.
Fi nga dugg moo baaxul. Waxtaan balaa neex faw dégloo am. Kaay ma wax la, kaay ma wax la.
Ah, yaa war a wax de.
Dugg, déglu ma rek.
Yaa war a wax.
Fi nga dugg. Fi nga dugg moo baaxul.
Mais moo war a wax.
Xoolal, dama bëgg nag chéri.
Déedéet.
Tey dama bëgg.
Moo war a wax.
Ñu daal di koy waxtaanee, daal di ambiance.
Man mi maa war a wax.
Moo war a wax, non, non, moom moo war a wax.
MD ba moom day nuyoowaat. Yi baaxul, doo déglu rek.
Du ma nuyoo
Non, non, moo war a wax.
Du ci man de, ci yéen ñaar la de.
Mais moo war a wax.
Ci yéen ñaar la Ayca, boo leen ko mënee déglu Ayca, boo leen ko mënee dékku rek.
Waaw, mais moo war a wax. Waxal Pawlish. Pawlish. Pawlish, wuy ma, wuy ma, man moom nuyoon na, jox ma ma wax. Ibu wax. Yaa war a wax.
Waaw, waxal.
Man du ma yor sama
Man dëgg ma yàq.
May ndakate yow man bëgg naa la.
Man barki Yàlla yaa war a wax.
Léegi nag.
Waaw.
Xew moo tax man Pawlish.
Waaw.
May raxas sama voiture dooxe fii nii ci biti.
Ci biti, waaw.
Seen ginnaaw fii nii kër gi ah. Man dajeeg yow, n'est-ce pas? Nga dajeeg Ibou Ndour. Ah, ngeen ne Pawlish dimbali ñu ngir Yàlla. Pape Mar lañ invité wu. Yow Yàlla dafa def nga ñëw ci man.
C'est pas, c'est un
Xaaral, non, dama naan comédien, non, non, comédien wax dëgg la.
Yow tamit kenn raw la, am nga fit.
Te Pape Mar lii bu ko seetaanee dina xam li wax logique la. Ngeen ne ko bàyyil ba samedi. Du dëgg ah. May ñëw man dama doon romb nii rek pour dama romb pour def sama état ci kii bi pour jënd sama li may lekk sama kër. Ay man damaa bëgg yaawoon yow daanoo jënd pour lekk ko. Far sama oto xaw a poussière, ma ne nan ma ko raxasal far ma dajeeg yéen. Ngeen ne Pawlish ñëw nga def ci émission bi sax 20 minutes. Ma leen xanaa wala invité nga ne pas ma lañ invité moom arrangé wuñu parce que yaa na mën a yokk ay vie. Kii maman mi toog ne ma Pawlish billaay kaay nga teew, kaay nga taxaw ci aara moom mi ah kay Ne ma fa lay nekk di macc tuñ rek di def yi ma waaw naan ma fa lay di tiitaru te yow te da ngaa xew.
Man.
Ma ne ko bàyyi leen ma ñëw essayé ay combat moo tax ma war moo tax ma ñëw ci émission bi mais xew rek a mën ni.
C'est un comédien de.
Xew comédien.
Da ngaa xew moom.
Xew rek a mën ni ngay génn Ngay génn ñu dogaale la pour inviter la.
Loolu moom dëgg la.
Man dama xewi parce que li may def am moo am solo, waxee dof laay wax. Te dof du xewi.
Pawlish, nga may
Bu dogee dof du xewi. Dof kay day gaañu.
Waaw.
Waaye dof du xewi de.
Pawlish, li nga wax sànq.
Dof day xewi.
Waaw.
Pawlish.
Waaw, dof du xewi.
Ak lii dafa bokk.
Pawlish. Pawlish, dafa am loo wax
Yéen laa parce que dama leen doon ootal, yéen laa doon ootal.
Waaw.
Xam nga ootal dafa ootal.
Waaw.
Ba jàpp leen lii.
Mooy li ñuy def jinax.
Ndaje bi Ndaje bi dama ko bëggoon ci yéen ñi.
Dañoo fiir.
Mais Pawlish, nga baal ma,
Ci yéen ñett ñi xaaral, non, kii bu ma waxee. Kii bu yéen
Yaa war a yeggale, waaw, yaa war a yeggale, waaw, yaa war a sa
Sànq ba tey yéen a ngi wax sànq yéen a ngi wax ma concerné sama portable. Di xool ma sax. Sànq ba tey yéen a ngi wax ma diin. Mais diin lañ déglu.
Waa léegi ñu ngi lay déglu, Aïcha.
Léegi nag, ñaar mooy am ñaar.
D'accord.
Yéen ma invité wala invité wu leen ma, lii laa bëgg a xam.
Dañu la invité.
Ñoo la invité.
Waaw, déglu ma fii.
Yaa ma tontu yow, moom moo affronté pour tontu.
Ñoo la invité.
C'est ça, moom moo affronté.
Déglu rek, waa déglu rek chéri, waa déglu rek.
Chéri kii ca bàyyi ma chéri.
Waa déglu rek chéri.
Ak koko ci am.
Waa déglu rek.
Ngay dégg dégg.
Xam nga ñun ñoo la invité. Mais suñu émission bi, yow suñu invité nga.
Sànni ma ndox su ma naan
Toogaayu invité ngay toogee.
Damay naan, mais non, mais kii, mais kii.
Day naan yow.
Mais damay naan.
Toogaayu invité ngay toogee, dama bëgg nga réglé.
Moom mais kii xanaa xamul dama réglé.
Dama bëgg nga réglé.
Moo xanaa xamul man dama réglé.
Ñu waxtaanee.
Moom ci dafa neex, man dama réglé.
Dama bëgg nga réglé.
Da ngay nelaw.
Man duma.
Waaw, nga réglé.
Léegi day wax may nelaw.
Ñu waxtaanee ko.
Léegi day wax may nelaw léegi.
Ah, dama bëgg nga réglé, ñu daal di koy waxtaanee.
Man kenn laa mën a réglé.
Waaw.
May sama maam yàlla.
Nañ.
Ba pare gis nga maman, sànq dafa am lu am solo.
Vraiment, yaa ngi def lu
yaa ngi ko doon wax.
Sama maam.
Pawlish, li nga wax sànq, àdduna bi yëpp, parce que ku ne xam na ni Zik FM moom la ñëpp di déglu. Yaa ngi dégg, nga wax fa lu am solo, mooy que ni da nga xëy 2 fan yoo xam ni sa oto kenn raxasu ko.
Yéen laa doon oot.
Xam ni li xeeñ xeeñ.
Ootal la pour ootal la, yéen laa doon ootal. Boo xam nga ootal yow. Léegi nag boo ko jàpp looy xolu gi la.
Waaw.
Pour ootal ko mu ñëw mu kepp ko.
Da ñu
Yéen laa doon kepp rek pour ootal leen.
Ah, dañu doon ootal pour ñu invité la.
Man nu may xeewee. Chaque jour may waxi dof.
Non mais Pawlish.
Du may xeewi.
Mënoo dëkk Nord Foire.
Yéen laay ootal.
Taal sa oto ñëw ba buntu Sen TV pour raxase ko fa.
Dama doon jënd ci lu ma lekk ci kii bi.
Yaaw.
Waaw, yaawur, parce que.
Romb nga ay raxaskatu oto yu bëri.
Osa yi ko tëj, ma ni xaaral ma dem fii. Pour kii. Jënd ay yaawur.
Waaw.
Ay kon ñu rek.
Non, du ma xeewi yow. Yéen affronté pour xew, yéen affronté kay pour wax ak man.
Waaw.
Kaay de, maa ngi nii de.
Waaw, d'accord.
Man ni ma xewee.
Léegi nuyoo nga ba pare.
Waaw, parce que li ngeen def pas ma neexuma dara. Moo gën a métti sama vie nag.
Ayca maman.
Aïcha, mi ngi noonu, comme ni ñu ko waxee sànq rek, émission Wane Ma moom dañuy boole li nga xam ne moo di l'utile et l'agréable, waaye dañ leen fàttali li nga xam ne mooy itam suñu vente, suñu poche bu amee dara rek, moo loolu moo ko waral. Li nga xam ne moo di suñu selfie une minute boobu nag 30 000 francs la, waaye itam li nga xam ne moo di suñu spot publicitaire 85 000 francs. Am na ci solo lool nag. Xanaa Ibou Ndim yaak Mbaye, dama leen di bàyyi rek ngeen daal di xuus ci li nga xam ne moo di une minute bi, moo di suñu une minute vente, ak ci ban numéro de téléphone la ñu koy yónnee.
Ayca, mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee rek, nee nañ la Wane Ma moom wuyu na turam, ndax itam Sen TV nday ji seex la, njaaxaanaay la tëddee. Ba tax na yow mi nga xam ne yaay taaba taaba, yow mi nga xam ne yaa yor sa boutique mbagg mbaa nga yor sa place di jaay say marchandise, mën ngaa def sa vidéo une minute selfie, détaillé ñu lépp lu ngay jaay, bàkk ko. Bu ñëwee fii itam ñu jàllale ko, c'est à 30 000 francs. Nee naa nag képp ku ñu romb ku ne mbay di nga lambale, te ku sa spot war a jàll fii itam, fa tubaarakàlla, bul jëlati benn commande, ndax buy jàll muy jeex, waaye des na lu gën a rupuj puj bay, loolu mooy pagu 85 000.
Bu mag a mag bi la.
Ayca.
Boobu moom la ñuy déplacer suñu ay caméra, déplacer ñi nga xam ne moom mooy seen ay animateur wala animatrice préférée, fépp foo leen mënti nekk ci région bu Sénégal, dinañ leen fa fekk, dinañ taal suñu oto.
Yow da ngaa xew it, mosoo xew, arrêté yow, yeggalil yow.
Dinañ taal.
Xool ci sangu ba pare, affaire bi dafa métti. Sangu ba sonn.
Mayel si mu daaneel.
Non.
Dañuy jaay, dañuy jaay de.
Jaay.
Dañuy jaay, bay yeggali waaye.
Ma léegi li ngay jaay, man maa mën a jaay nag.
Bay yeggali.
Waaw.
Parce que li ngay jaay maa mën a jaay nag. Parce que damaa xew.
Ñu kii nag yow itam.
Xam li problème bi, ah. Parce que affaire bi dama doon xalaat bu nekkoon man. Leneen ma jënd ay yére yu bees. Kenn xanaa xamoo aar bu yàqoo yi yéen a ko yàqal. Doona fekk dof ko mënul way. Te ngeen koy xëccoo ci plateau. Kii mën a way yara carrière, man awma carrière. Carrière dof laa, man waxi dof laay wax. Sama carrière du yàgg, man sama carrière du yàgg parce que waxi dof laay wax.
Mais ñun xanaa xamoon ni concept Wane Ma.
Non.
Lundi dof yi la ñuy invité.
Concept Wane Ma.
Effectivement.
Si, waaw, lundi dof yi la ñuy invité.
Kon kii dof la woon.
Dañu jaawale, dañu jaawale woon, dañu jaawale.
Kon Pama dof la woon.
Lundi dof yi ñooy
Kon Pama dof la woon, kon Pama dof la woon.
Léegi li nekk nit moo tax ñu pousse ko ba.
Man sama naa la.
Xam nga yow kenn du la invité ay samedi.
Man sama nawle géwël la. Boo la ko defee damay metti.
Waaw, léegi wala ma dimbali ma ngir Yàlla, xam nga man ak yow.
Pama, il faut nga vigilant. Lii war na laa. Nga xam ne aar bi dëkk bi way doxatu fi, waxi dox
Vraiment, yéen da ngeen ma tooñ.
Léegi Pawlish.
Waxi dox rek nga fi dox.
Léegi Pawlish.
Yàlla da ngeen ma
Waxi dox ngeen gis ndaanaan ku mën a way, ngeen ne ko toogal fii kii nee na am lay naan ko daw ay programme yi ba.
Ngeen ma tooñ bu baax a
Xam nga yow sama xarit nga. Man instant bi xam nga yow Xam nga yow sama xarit nga, dama fee taxaw taxawaayu ah ku la nar a dagg ma ne buñ la dagg.
Mama, vigilant. Aar bi de. C'est normal.
Waaw, léegi man ma damay continuer sama jaay, après nga wax loolu sax.
Allez, vas-y.
Waaw, mooy comme ni ma ko doon waxee rek.
Boo ci tolloo.
Comme ni ma ko waxee woon rek, pagu 85 000 mooy bi nga xam ne dañuy déplacé wu, bu ñu ñëwee monté ko, def ci liñ ciy def, wàccee ko fii ci émission bu Wane Ma, ñu jaayal leen seen ay produits comme ni mu waree, waxal jox leen seen ay numéro, adresse yeeg yëpp. Bu boobaa di ngeen xam ni roy dunduroog pire. Mama Diakhoumpa bu 85 000 bàyyi noonu. Pawlish rey na ma tey, barki Serigne Touba.
Dëgg la, dëgg la.
Sama xarit la nag Pawlish, sama xarit nga.
Dama laa bëgg.
Ma bari.
Mais nag seen costume yi ñaaw na trop, xam nga ay costume yu ñaaw ba pare.
Maa ngi door a ànd ak yow nag, maa ngi lay door a.
Non, dañuy waxtaan, man moom mënu ma tricher.
Waaye léegi mayel kii mu daaneel ba pare, après nga.
Daaneel bi ne jënd ceeb.
Day daaneel am kay.
Yaa war a wax, waxal.
Ay costume yu ñaaw ngeen sol. Après ñu naan da koy kase. Xool ci li mu ci tamit xott bi del ci biir. Non, man damaa choqué.
Non mais Wax nga dëgg nag, c'est que xam nga dof moom.
Non mais ay day waxtaan tey da ngeen tey.
Waaw, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Xam nga des fois sol ko da ngay jum, mais tey da ngeen sol lu ñaaw nag. Ba takk seen i verre ay bongo kat.
Mbay.
Ba pare.
Mbay, bul fàtte ni dofay wax.
Da ngeen may jox image boo xam ne mooy ñi appuyage bi, xoolal ñu nekk ci appuyage bi. Ñi joxe juuti tey ñoom rek la jox tey. Mais ñi par ñoom fi leen dugal dafa xat.
Xaw a génn.
Non mais génn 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 kaay, parce que fi leen dugal dafa xat, fi leen dugal dafa xat trop.
Pare dafa tàng.
Fa dafa il fait froid, il fait chaud.
Ibu risque doo génn wala.
Ibu kaay kaay.
Yaa génn.
Bul siisu, génn.
Yaa ma génn. Dama naroon siisu quoi, dama naroon siisu.
Bul Siisu.
Dama naroon siisu, mais li nga wax tax na ma génn.
Non, sonn.
Yaa ngi may door a neex nag.
Tey nag sonn leen, tey jum ngeen te sonn
Yaa ngi may doo bàyyi kii mu daaneel.
Li ngeen sol di ko téye li mu ñaawee laa
Yàlla bàyyi leen ko mu daaneel, dañ ko invité.
Tey sol ngeen lu ñaaw Waaw, tey sol ngeen lu ñaaw de.
Bàyyi leen ko mu daaneel.
C'est que Mbaye xam lu mu neex, Mbaye dafa sportif. Xam na li ngeen sol tey da ngeen dafa njool ñaaw. Mbaye xam na loolu.
Ay yeggaleel.
Sol ngeen lu ñaaw mais tey jum ngeen.
Ba pare nee ñu ngi mel ni ay tàggatu juuti. Ginnaaw yàlla sa jàmm.
Dama la simbi, dama la simbi.
Aïcha mi ngi noonu. Ah, Pawlish moom tey dafa ñëw ci plateau bi pour nam ñoo rey rek, mais yàlla baax na. Ah, mais namoon nañ la lool nag, à part café yeeg reetaan yeeg yooyu, vraiment da ngay bëggal suñu xol yi nag, wax dëgg yàlla. Waaw, ndaxte nag nit nag day wax li am. Te ñun moom da ñuy bëggal bu baax.
Dëgg la.
Loolu day am, loolu day am.
Waaw, da ñuy bëggal bu baax a baax. Yow suñu nit nga, danoo yàgg nag.
Léegi nag moo tax mama joxum ba comme ni nga waxee noonu, ki nga waxee balaa ñëw dimbali ma rek ngir yàlla, ma am lu ma wax Pawlish mi balaa ñëw li ngay waaj a wax noonu. Pawlish, man dama laa bëgg, yow sama xarit nga. Yow xam suñu xarit nga, yow xam nga loolu. Ñun dañ lay bëgg di dalal ci, dañ lay bëgg di dalal ci plateau, mais comme ni ñu doon déggee Pawlish, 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 Pawlish foo tourné, jamono ji Adji Sarr ko jël coow loolu.
Waaw, parce que xam nga coow jigéen la, te coow jigéen seetaan da ciy raxasu.
D'accord.
Te xale laa te nit laa. Coow lu mu xat-xat daa ci xaw a bokk tuuti.
Coow Adji Sarr dégg ñu.
Ah kay, dégg naa ci fekk nañ ma tribunal, xam nga journaliste ay seytaan ne dina maa kii ma toroxal leen.
Nga dëgg, waaw, ci coow Adji Sarr la wax nga dëgg.
Waaye bokk coow li fayaat, parce que coow jigéen dafa doy waar, te coow président la. Ak coow nguur la. Loolu pour nga xew ci du yomb. Damay Sénégalais laay ñaan ñoom ñuy xewalaate te ñuy xewilaate. Ndax coow li bu dakkul dinaa xewi te bëgguma xewi.
Dëgg la.
Ndax Adji Sarr mi nag mi ngi bëgg a téye réew mi nag. Ay coow.
Te
Man damaa tàmm sangu piscine.
Ak période bi ñuy dugg nii ak été beeg yooyu.
Mbay. Man damaa tàmm su ma yegee sama voiture xaa ni xale yi di yuuxu. Pawlish, Pawlish. Ay 15 personnes la ko def, mais léegi ay 5 personnes Pawlish ak noppi. Ay loolu Adji Sarr a ko waral. Ma Adji Sarr. Waaw, coow li nag daa war a dakk. Man bëgguma xewee, damaa ragal xewi. Te mbay, Sénégal yi bu ñu sàgganee ba ma xewi. Su ma xewee sama gàcce mayu ko ma toog ci àddina, damay génn àddina.
Mais gaañu.
Waaw, te su ma génnee àddina, barki Muhammad, képp kuy nooyu dama lay feeñu.
Tax?
Parce que damaa soxor, néew bu soxor laay doon. Fële laa lay feeñoo. Xewee gën a métti ci li yàlla bind.
Dëgg la.
Laaj ko Fatou Lawbe, xam na xewi. Laaj ko ah Aliou Mbaye de moo xam na tuuti xewi. Baa maal ñam na xewi.
Fallou Dieng.
Moom moo gën a xewi ñëpp.
Abu cubaloo.
Moom xam naa dafa xaru. Yaay comprendre, xewi moom metti. Xewee gën a metti ci yàlla mooy am ba amatoo. Mooy xewi. Xanaa xamoo man li ma daali moo gën a neex daali.
Daali yu.
Waaw, dégg ñu naan diw dégg na daal yi.
Loolu dafa neex. Loolu bu roccee ko ci yow rek mooy jàppale sa curu rocce ko nit mooy loolu appétit
Des fois ñu ne nit dégg na daali ba tàyyi.
Barke Sëñ Tuubaa. Xew moo neex.
Dëgg la.
Loo def yàlla da ciy ànd.
Waaw.
Mais kon moment bi mën nga ñu wax ni.
Déedéet, man du ma xew, non, man du ma xewi, mais day xaw a wàññeeku tuuti.
Pawlish nag nga stand by.
Yàlla tere stand by wóorul parce que xew Ni si xew yi ci laay amee lépp xew.
Nit yi namm la.
Waaw.
Voiture, piscine, ay Amoon naa ay 14 gel, ay 6 gel laa dese xaw ma.
Parce que téléphone bi dafa changé.
Ñeneen ñoo dem.
Kon ñu ngi
Te ñu ngi roccee ko ndànk par ndànk. Mais xam Waaw, te man yoruma ay Fold, ay fold laa yoroon.
Pare téléphone bi Pawlish. Gisoon naa nga téléphone bu gënoon cher bi vraiment.
Fold
C'est-à-dire maa ngi yor téléphone yi. Mais xam naa fekk suba dinaa xewaat ci moment bi. Su ma génnee damay xewaat.
Dëgg la.
Man sama xew mooy ñàkk génn télé.
Waaw.
Moom kay comme ñëw nga fii rek di nga xewaat moom.
Mais yow mais Pawlish, sa ñàkk génn.
Sama xew mooy dee ni nee
Mais Pawlish, Mais Pawlish, sa ñàkk génn télé, non, mais yow sa ñàkk génn télé, yow yaa ko waral, ndax fu ne ku ne dalay woo. Mama Jaxum ba mi woo na la fi émission, ñëwoo. Man woo naa la fi émission, ñëwoo.
Man ci laa génne ci ay mbiram parce que
Cheikh Sarr woo na la fi émission, ñëwoo. Ibou Ndim woo na la fi émission, ñëwoo.
Mais folie la ak xew.
Bu baaxee rek ñu dem.
Folie la ak xew. Xam nga nit ku ne day am fubu. Fuboo ma jàppoon ak réewande parce que man yaruma.
Dëgg la.
Da nga yëgoon succès.
Waaye yëg succès.
Te ba pare bu ko nit ñi woowee du jël.
Déedéet, amatuma temps, amatuma temps parce que xew la.
D'accord.
Te su ma génnee fii damay gën a ñàkk a mën a wéyee Ak am nañ ñoo xam ne dañ la jox garab yi bon nga naan ko génn àdduna.
Mais nit ay garabam nag, Pawlish, yow itam.
Ay garab boobu wóorul. Ay garab moom nit ay garab wóorul ci des fois nit jox la garab goo xam ne da lay rey. Wóorul. Sénégalais yi, man mii di doomu tuur di doomu yoon. Te xam ngeen ni ma mel ci yéen. Ah, sama xewaat gi, sama xew bi na gën a yokk parce que bëgguma xew, mais dama ragal xew yi.
Waaw.
Mais xew yi metti may.
Waaw, parce que boo xasee ba daanu jugaat mooy problème.
Bala moo xew yi mooy indi oto yi paan. Ay hépatique B. Ay ngas.
Xewee ko indi.
Ngas foo gis ngas xewi na de, mais boo xesee ba xewi ngas lay dugg. Ay picc ay picc, ay apollo.
Yooyu.
Nga commencé stress dof.
Stressé.
Lu la bàyyi Li gën a neex nga romb.
Commencé bi jaaw tamit ci xale.
Ñu ne yuuxu boo ñu ne yuuxu ba amatoo ko la yuuxu mbay, loolu neex na.
Da ngay dof.
Da ngay dof.
Moo tax nguur kenn bañu ko.
Déedéet.
Tey Macky Sall mi boo ko waxoon tey kaay nga génn ci palais bi tu àddunaam day yàqu, du ko def, day bañ li yëpp. Nguur a neex.
Waaw.
Il faut ngeen nangu ni nguur a gën a neex. Booy génn ay mutaar sopp la.
Waaw.
Loolu lu ko dàq mbay.
Koy dem sa avion bopp.
Booy dem sa avion bopp topp la. Léegi boo defee nit xew, boo demee yuuxu la, bu soo neree jënd la ñu ne bàyyi ñu fayal la ko, loolu lu ko waral.
Da xew.
Kon yàlla bu ma xew mbay.
Amiin.
Mais ak sortie bi Adji Sarr defaat tamit daf la gën a.
Adji Sarr moo xam naa ni moom ba mu chance man su ma ko sànnee korte. Kay.
Dëgg la.
Na muñ rek. Bu dee Sonko moo def.
Sonko xam na.
Ni période bi moom. Daanaka couvre-feu bi kii nañ ko.
Mënumaa way moom.
Mais yow da ngay daale nit yi, pourquoi pas nga def ay one man show.
Wóoru, xam nga xam nga nit.
gars yi ni ñu koy Ba no stress yow mi sax. Ibou Ndim ci ngay dox ay one man show yoo xamante ni nit yi dañuy fay.
Xam nga Xam nga Nit du nax boppam.
ay 5000 wala ay 10 000. Li nga xam ne moo di show.
Maman, nit du nax boppam. Ni ma mënee sama téléphone bi di wax li ma saf. Mun naa toog ci télé du ma xam lan laay wax. Nit ñi yëpp ba xeewi.
D'accord.
Man maman samay wax seetut. Yéen da ngay comprendre, man samay wax seetut damaa dotom.
Mais da ngay bëggal nit yi nag du fàtte.
Bégal ak dotom boobu dafa wuute.
Ah, yow kon dotom gi lañ la.
Sama wax seetut. Su ma toogee ci plateau man ñaari wax rek laay wax, génn naa dem sama yoon. Mënumaa toog c'est ay une heure temps di wax ay toppaat damay xëy wóor.
Waaw, parce que boo defee vidéo du romb 2 minutes.
Déedéet, man
te spectacle di nga def minimum 1h30.
Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci internet di def lu leen neex, ñu indi télé ñu xewi.
Dëgg la.
Dëgg la, waaw. Seen communication moo dul.
Télé dafa am yoon. Jël leen ci exemple yéen, xam ngeen jël leen ki leen exemple yéen. Xam nga ah jël leen ci exemple, xam ngeen jël leen ci exemple. Yaa comprendre ah. Télé damaa ragal télé.
Wax nga dëgg nag, Pawlish.
Non, pourtant yéen dañu ma jàppee dof, mais c'est trop intelligent.
Yéen ñaar doo leen ko
Boo demoon defi woon, boo defi woon one man show. Boo defee woon one man show, benn yoon lañ lay seetaan, ñaari yoon ñu ne ndaka Pawlish.
Damay xewi.
Waaw.
Toogal.
Isaiah damay defar sama tubéy parce que il est trop dafa xaw a rafet trop.
D'accord.
Isaiah comprendre.
D'accord, Aïcha. Man de Mbaye Ibou Ndim rek sama tooñ de. Mais yàlla baax na.
Mais Pawlish, xam nga lan laa la bëggoon laaj. En fait tey ku ne xam ne ni réew mi am na fu mu jaaroon jamono jëlee ci ay naqar ak yu ni mel ba ñoo xam ne tey am na ñoo xam sax ñàkk nañ seen. Ah mais dox.
Man du ma sensibiliser kenn parce que man civilisé wu ma déjà.
Si.
Non, kaay waxtaan na kaay.
Non, mi ngi wax dëgg nag. Mi ngi wax dëgg de.
Du ma man Sénégal laa bëgg mu am avancé. Mu am réew. Man aw ma carte électeur déjà.
Ah, koy do citoyen.
Ci bu mag sénégalais la. Mais aw ma carte, xaw ma kan laa war a voter. Man ko ñëw rek ànd na ak yow.
D'accord.
Nañ fi nekk jàmm ak salaam. Dama nekk fii di naan damay civilisé gars yi civilisé, man damaa xam star laa. Tey bu 60 personnes nekkoon ci civilisation, man su ma génnee man la ñuy dégg micro, man la ñuy waxal, man porte Pawlish la.
Waaw.
La.
Di nga gis ku la bañ ak ku la bëgg. Du ma ci génn ñu may fekk sama kër di ma jàpp. Te man su ma jàppee man cas social la ku may génne.
Kenn.
Wally Seck ngi fi, ñeneen ak ñeneen.
Nit ñi Ni non, mais dëgg la.
nga xam ne dañ lay teral di la bëgg nag.
Mais coono googu laay bañ mu dal nit ñi.
Mu dañ leen, waaw, da nga leen bañ a teg coono quoi.
Waaw, te bëgguma teg ko coono. Nit ñi dañ lay kaasal 2 jours pare ci.
Waaw.
Nga nekk ci kii bi ku jabet commencé Ay grève jabet commencé laa dugg ak sa tànk, nga commencé nga fexe ba génn rek gaañu.
di def ay grève de la faim.
Bëgguma gaañu. Du ma sensibiliser kenn. Man daal na jàmm am ci dëkk bi, Sénégal am jàmm.
Dëgg la.
Parce que jàmm la nit ñi xam déjà.
Waaw, yaa ngi sensibiliser nii.
Oh déedéet, waaw, mais nii waa.
Li ngay wax nit ñaa ngi koy dégg.
Waaw, mais c'est normal.
Actuellement waxoo waxu dof.
Waaw, man man c'est trop intelligent.
loolu la ñuy xaar ci Voilà, c'est ça.
Sénégal yi laa jàppee dof rek.
Il est mignon.
Dof doo voiture. Dof doo sangu piscine, dof doo may gel.
Dof du wax wax ju wér nii.
Dof doo wax, dof du xeeñoo parfois mu neex. Dof du sol, dof du tëdd ci dara blanc, saabu blanc.
Mais
Pawlish blanc, xaw ma blanc tar ci
gars yu nekk ci page Facebook Sen TV l'officiel, ah gars yi yaa ngi leen di rey bu baax a baax. Ah, reetaan yaa ngi dugg. Kër yi aussi mi ngi dugg, macha Allah. Gars yi nee nañ dañu la namoon loolu nag, bul faral di réer.
Waaw.
Ah, loolu la ñu wax, nee na dañuy bëgg di la gis, di la seetaan.
Waaw, mais parce que xam nga nit ki da ngay toll mois boo xam ne cat lii da lay dugg, fubu mooy.
Fubu, waaw.
Da ngay yëg sa bopp.
Yëg sa bopp.
Waaw, nga yëg succès daal.
Yëg damaa daloon te man loolu waruma dal. C'est normal, xale laa.
Dëgg la.
Bu ñàkkoon ba am. Des fois nga gis fubu.
Dëgg la.
Piscine ci géej laa doon ko gis. Yaawur ci mbalit yi laa doon ko gis. Nit lekk pare teg ko ci mbalit laa doon gis.
Nga romb liir ko muy yaawur.
Ko muy la ko yaawur. Su ma demee bay naan yaawur, di sangu piscine, am voiture suñu famille kenn am photo. Am maa fa njëkk am oto.
Te ñaar nga am.
Léegi am naa trois voitures, ma jaay ñaari, wut ci du wër ci ay ruqu, mu des benn. Est-ce que yaa comprendre? Avion suñu kër kenn mosu faa dugg avion. C'est la seule ku fa dugg avion.
Bi yow.
Waaw, kon xam nga nag. Kon Waaw, kon nag bu ñàkkoon bu xamee am rek, bu amul chance dara dalay këf te dara damaa commencé këf temps yi passé.
Sigil nga famille bi.
Vidéo sax dama koy romb mel ne ku ci wax ku du ma ci bëgg. Léegi nag damay ñëwaat toog ma niin.
Mais Fallou Gueye nee na Pawlish, est-ce que yaa ngi yaakaar, est-ce que xalaat nga sax plutôt am carrière ci animation bi? Est-ce que xalaat nga maanaam dugg ci milieu animation bi daal, maanaam nga nekk animateur, soit nga nekk Sen TV wala TFM wala beneen télé, nga daal di gérer li nga xam ne moo di sa propre émission?
Waaw, man parce que Sen TV woo nañ ma man ñaari yoon. Ëpp na sax ñaari yoon moom yi.
Moom i si.
D'accord.
Woo na ma ñetti yoon pour liggéey, mais li ma koy toon dafa am solo. Sama folie télé mënu koo attan.
D'accord.
Dëgg la.
Te yaruma télé man damay su ma neree ni may demee sama kër, parce que sama kër la, maa xool li photo yi di jar ba koy jënd.
Bu la neexee yéeg ci kaw.
Ma yéeg ci kaw te bugguma tamit Sénégalais jàppee benn Pawlish kat télé la rek, télé dafa rëy.
Si.
Télé liggéey ko, il faut nga correct.
Dëgg la.
Xam ni nga war a waxee dal, loolu lépp nekkul ci man parce que yaruma, parce que man damaa xaw a réew tuuti. Te mën nga liggéey télé xewi.
Waaw. Mooy li nga doon wax sànq rek, lu am solo.
Xam sa bopp.
Des fois da ngay gis, des fois da ngay gis ku nekk ci internet bi di def lu ko saf.
Ñëpp bëgg ko.
Bëgg la, ñu xëcc la teg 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 ci plateau, doo xam looy wax. Da ngay xoolee rek, des fois nga nelaw, des fois nga ngamaaral, des fois nga kii, des fois nga xool xoolu dof, boo leen di xoolu dof, xool yoo xam xool am santé ne yàgg.
Xoolu dof dafa am. D'accord.
Liggéey télé gën a métti ci àddina. Li tax mu métti, booy soo ñëwee stress ngay ñëwee. Yaay xool li nga war a sol. Nit ñi dañ lay xool.
Yaay xool li nga war a waxee.
War a wax, nit ñi dañ lay xool. Yaay war a xam li nga war a def après suba da lay
Soo sànq ma naan MB cadré ma cadrage bu baax.
Parce que suba télé dafa rëy.
Dëgg la.
Àdduna ba lay seetaan, kilifa da lay seetaan. Nit ku ñàkk da lay seetaan, ku am da lay seetaan. Kon télé nekkul lu ndaw. Moom du ma xëy rek maa su ma nekkoon liggéey télé suba.
Waaw.
Man fa laa toll.
Yaay soxla nañ la de.
Sama image bëgguma mu yàqu ci.
Mais da ngay gaaw a fay.
Damay fay te bëgguma fay.
Te da ngay
Du ma liggéey damay fay loo.
Déggoo lim la wax, kii bu fayee day gaañu.
Damay gis su ma fayee nga gis xam ne maa soxor. Damay gis nit ki dem avion, ma teg ci avion feeñoon, avion bi daanu, ñëpp dee. Kon nga xam ne dinaa yóbbaale ñu bari su ma fayee.
Mais maman, tey am na ñoo xam ne itam comme ni nga ko waxee léegi rek ci live Facebook bi, ñu ngi réagir bu baax a baax a baax, waaye itam mën nañoo wëy di ko partager, waaye itam di commenter seen ay questions aussi. Mën nañu ko jël laaj ko ki nga xam ne nii tey moom mooy suñu ganu tey ci wane moo ñu fas yéene koo wane. Waaye itam dafa am koo xam ne nee na Pawlish sa acapella daf ko namm. Des fois nga jëkk ba ci yàgg ni der siif. Nee na loolu.
Sama gisatul gisatul dina la xalaat xalaat, xam naa ne sama baay ji wetal na ma loola. Papa Thione yaay ki may xelal, Thione yaay ki may defal. Yow papa, sama xol bi neexul loole. Papa Thione ma la gisatul gisatul, papa dinaa la xalaat xalaat, xam naa ne Thione yaa ngi aajana. Thione yaay ki may xelal, papa yaay ki may defal. Yow papa ma Pawlish wéetal nga ma loole.
Dootuma la gisatul gisatul papa dinaa la xalaat xalaat xam naa ne ndeysaan sama bét ndeysaan papa sama xarit la.
Moo tax nag ci Papa Thione bi, xam nga buñ la daan wax nga acapella, Baaba Maal nga daan jël Caaroy gaar bi, tey nga jël ki nga xam ne moom moo di Papa Thione. Ñu doon gis ay vidéo yuy circulé ginnaaw bi nga xamee ni ci la làqu, ay vidéo yu bëri yuy circulé ci internet bi, yu ci ëpp nag bi mu la invité la woon ak yi nga xamante ne si ci digg këram ngeen doon toog nga koy dajji. Donc ñu gis benn complicité boo xam ne yéen a nekkoon ci, moo nekkoon sa diggante ak Papa Thione. Ñu bëggoon a xam seen relation yow ak Papa Thione lan la.
Ci loolu dama dégg sax ñu ne Pawlish, Papa Thione rek moo mën a daj Pawlish. Man loolu dama ko dégg.
Waaw, parce que ni ma ko yéex a fréquenté, yéex koo fréquenté moo tax ma toll fii. Su ma ko teeloo fréquenté, romb naa fi bu yàgg.
Dëgg la.
Sama xarit la.
Ndeysaan.
Kilifa la.
Dëgg la.
Kilifa gu mag la. Nit ki bala nga xam ne kilifa la mu jógee fi, ngeen xam kuy Papa Thione.
Dëgg la.
Damay toog des fois, damay wéet rek dem këram, mu woo ma ci néegam ci kaw a kaw. Ñu waxtaan, waxtaan àdduna lañuy waxtaan, waxi xew ak xew yi. Loolu la ñuy waxtaan. Maa nga ma ko yàlla bu ma xew yi. Am na benn émission mu naa ma del julli, ma naa ko moom du ma julli, c'est rare may julli. Émission bi mujjee def, damaa génn tribunal, woo ma, mu woo ma foo nekk, ma ne ko waaw maa ngi fi, ma kaay kaay ñu lekk dooba daa. Ma ñëw juste fekk juste dooba daa bi jeex, mu ma dema ci ginnaaw ñu tibbal la. Ma lekk pare ñëw, mun ma kaay, mun ma léegi ñu kaay ma taal la, ma ne ko non, kaay ma taal la yow, ñuy waxtaan noonu mag moom. Ku baax la.
Dëgg la.
Wala àdduna boo ci nekkee da nga lebal ñëpp lu baax, moom dafa lebal ñëpp lu baax.
Dëgg la.
Moo tax àdduna na ñëpp doon benn, artiste yeeg, mbër yeeg, footballkat yeeg, képp kuy sportif la wala képp ku nekk ci àdduna, waxuma la képp jaaykatu marché bi sax, ki nga dendal muy jaay jën, fexeel nekk moom jàmm, parce que mënoo jaay jën, mënoo di jaay jën dend ak kii jaay jën, ki kenn ki gaañu nga koy seeral lu baax, ndax jën yu baax la amoon, jën yu rafet la amoon, loolu amul solo.
Dafa mel ni parce que dafa am lu mu waxoon loo xam ni, surtout ci bi mu làqoo see yenn vidéo yi nga xam ne nii gars yi doon nañ ko partagé. Boo dégloo bu baax da ngay xam ni Papa Thione vraiment nit la koo xam ne xamoo sax yow fan nga koy boole.
Macha Allah.
Vraiment, parce que yéen a ngi wax ba benn instant mu ni man am na ñoo xam ni bu ñu gisee ma def ak yow émission, mën nañ ni jàpp ni wala kii ki muy toogandool nii wala affaire yooyu noonu. Fekk alors que yow li ngay def ci moom.
Moom moo ko xam.
Moom moo ko xam.
Dama koy reetaan.
Parce que toog bi muy toog ak yow da nga koy dajji.
Dama koy Man rek maa ko mos a affronté.
ci humour, ci kaf.
Kii émission mu wax ma waxaat ci.
Dëgg la.
Papa Thione amul kenn ko am loolu ci moom. Man rek maa ko am parce que li ma woon la.
Dëgg la.
Damaa yaatalal lépp ne émission waxal li la neex.
Dëgg la, nit ku simple woon.
Ku baax.
Dëgg la.
Ku dimbali njabootam.
Surtout.
Ku teg njabootam ci àddina.
Macha Allah.
Ku teg njabootam ci diine.
Macha Allah.
Billaa wallaahi, heure waxtu bu ma fa fekkee damay gis ñoom ñëpp julli. Barke alxuraanu karim.
Dëgg la.
Su ma namee julli dëgg-dëgg fa laay dem julli. Xam nga julli des fois da koy nam.
Dégg naa kay waxtu moom bu la fekkee këram.
Xam nga des fois julli da koy nam.
Lépp looy def da nga koy bàyyi te julli.
Man damay tërëri rek.
Macha Allah.
Takkusaan di ma romb, seen kër di ma romb, gée di ma romb, mais su ma xasee ba dugg këram, lu ma fa fekk dama julli. Boo fekkee mënoo fexe ba dama sumi sama daal julli, parce que tamit mënoo dem ci kër ñëpp di julli nga toog di xool. Am naa kersa googu, damay julli.
Dëgg la, dëgg la.
Kon yàlla na ko suñu borom xaare.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Yal na yàlla bàyyi doomam.
Dëgg la.
Fii te da ko fi bàyyi.
Amiin.
Après nag Sénégal yi dinañ xam kuy Waly.
Macha Allah. Macha Allah.
Wax laa lay wax.
Dëgg la.
Ba pare taxawaay bi nga xam ni moom la am ci baayam après.
Léegi moom Sénégalais yi dinañ xam kan mooy Waly. Dinañ xam kuy Waly nag.
Macha Allah.
Ngeen nekkoon ay xarit loolu yow Papa Thione. Bi nga yëgee décès bi, nan la la def? Ak lan la la fekkoon?
Man damaa foog ne beneen Papa Thione laa xam. Toog naa see naan kuy Papa Thione. Parce que damaa tiit. Damaa tiit fi nga xam ne moom ku baax la.
Dëgg la.
Lii mu am nii, ah, góoma nit gaa ko am ci àddina de.
Am ko yombut de. Yu toog ay fan di la rendre hommage ci télé.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne xamuñu Papa Thione.
Ay fan. Ay fan.
Mais dañuy ñëw pour xool kuy Papa Thione, pour jaaree Papa Thione.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Heure boo yeewoo dëj bees la.
Dëgg la.
Ci moom, parce que baax moo waral loolu. Am na ñoo xam ne dañuy dee benn jour ñu fàtte leen ci benn jour parce que ñoom baaxuñu.
Dëgg la.
Mais ku baax rek a neex a dëkk day jël.
Dëgg la, macha Allah.
Papa Thione su ma nekkoon Sénégal yi kenn waru koo jooy parce que ku baax la.
Dëgg la, dëgg la. Dañu rafet njort ci moom.
Ku baax la. Xam nga nit ki day baax. Dafa baax. Man mi damaa mën a way. Man tey wax dafa set. Man sama voix neexul. Mais pour nga xam ni ku oyof la, damay invité ñuy waxtaan waxtaan normal. Xale bu ndaw laa.
Di la déglu nag.
Xale bu ndaw laa. Moom moo gënoon a mën a Moo gën a mën a tëj néegam bala ma koo gis wax ba sonn. Heure moo duggee këram dama ko gis par force. Te Papa Thione du añ moom kese, moom famille ñooy añ. C'est rare ci kilifa.
Dëgg la.
Am na kilifa yoo xam ne da leen di beral.
Dëgg la.
Kenn du ko ber. Mu may añandoo.
Macha Allah.
Mu la doom ji nur waale yi kenn du ko ber.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ay añandoo.
Dëgg la.
Nga xam ne ku baax la.
Macha Allah.
Am na ñoo xam ne tey, am na ñoo xam ne day am tey 5 millions lay am. Commencé jaay folie, ça va chérie, son plat tegal mu xam ne ci kii bi.
Ah oui.
Ah, ana bon bi jox ko noonu, ko bon la.
Dëgg la.
Am na kilifa yoo xam ne Am na ay kilifa yoo xam ne Ah.
Xam naa ci ku garaaw. Xam naa ci ku garaaw sax. Yee.
Waaw.
Xam naa ci ku garaaw.
Non, am na ñu bon.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne 5 millions, 5 millions la ñu am, 5 millions. Bill changé plateau, changé coupe bi.
Changé waxin.
Donc seen doom yi, chérie, s'il te plaît, ah sama ana bébé Ousmane, ana bébé cousin, beral leen bon bi ñu yóbbu ko ca gannaaw.
Ñàkk xam àdduna moo waral da ngay xëy rek 5 millions yi ni la foo ma tegoon.
5 millions, 5 millions waxul sax dooy xaru. Day 5 millions woo Yàlla, Yàlla. Kii nga jox xaaj bi ni arrangé ma. Jox ko keneen. Est-ce que comprendre? Danaa ko Yàlla kii nii.
Ndeysaan.
Suñu émission, suñu émission.
Day seetaan si moom.
Nee na.
Kii mooy Jean. Jean jógal, nee na nga dem.
Xam nga trop sax. Merci chérie bi.
Jean la.
Mais li nga wax naan sax.
Est-ce que comprendre? Da ngay gis ku am 5 millions, 5 millions.
Kase.
Changé vie. Chérie, s'il te plaît. Ana kilim bi taala nga ma ko. Ana bébé Rokhaya.
Dafa xaw a tàng, j'ai chaud.
Il fait chaud, chérie. Non, c'est mais chaud. Eh, dégage. 5 millions.
Bilaay.
5 millions.
Lu leer nga wax.
Non, 5 millions.
5.
Comment ça est venu? Ay fait cinq pas de foutu. Voilà. Ci am kii doo sore. Ci quatre ça va ci 5 millions. Comment ça plateau. Si bon bi nga ne ko eh Ousmane Khady doo ko ci ginnaaw.
Ak damay sieste.
Damay Damay sieste indi ba.
dafa bari.
Mais li nga wax nii Pawlish. Parce que maman dafa am loo xam ne aussi mënuñu cee bañ a wax.
Adduna.
Pawlish, li nga wax dafa am solo. Am na ñoo xam ni 5 millions wala 10 millions, ñoom seen kër, plat bi ñuy lekk ak bi njaboot gi lekk du nekk benn.
Bokkul.
De un, dañuy njoñ lu ay ginaar, togg mbaxal pour njaboot gi wala ñi ci des.
Bari na.
Am ñoo xam ne seen succès ak seen xew mooy waral boo leen wooyee pour inviter naan la attends j'arrive, doo leen gis.
D'accord.
Ca xew ga. Mooy yëg nañ succès.
Dëgg la.
Folie am na. Yaa ngi dégg.
Ba ci loolu doguma la sax Ibou. Ba ci loolu damay ko taxlu fi nga wax, parce que da nga nekk ci fu baax.
Xam nga loolu Waaw.
Am na ñoo xam ne da nga leen di woo pour invitation. De un, xam nañu la bu baax a baax. Yor nañ sa numéro téléphone.
Waaw.
Mais boo leen woowee dañ naan la yow la kan.
Xew ga la.
Déjà nga présenté wu nuyoo. Wax ne da nga leen bëgg a invité, ñu ne la attends ma passe la sama manager bi, bàyyi ma yónnee la numéro téléphone am, ñu xool ban jour la libre ci semaine bi. Te daal di ñëw. Te bu ñu accepté, may ma foofu ma daaneel.
Te mënuñu dara ñoom.
Accepté, bu ñu accepté ba ñëw.
Waaw.
Bu ñu ñëwee dañuy nekk di def lu leen neex ci plateau yi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Te bu ñu fayee ñoom ñooy daw di la wër di ñëw ci télé bi.
Pawlish, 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 su ma juumul ñi yow la ñuy wax.
Waaw, déedéet.
Voilà, non, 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 moom la ñuy waxal, moom la ñuy waxal, yow la ñuy waxal.
Xaaral ma dimbali leen.
Voilà, yow la ñuy waxal.
Dama leen bëgg a dimbali.
Voilà, dimbali leen, may leen ko mu wax.
Dama leen bëgg a dimbali.
Yow la ñuy waxal.
Dama leen bëgg a dimbali parce que li tax ma ragal journaliste ay seytaane
Mbay bi ñaaw nag.
Ankay yéen moom ngeen di waxal.
Ñaaw de.
Pawlish ngeen di waxal.
Mbay, ñoo bokk.
Li tax ma ragal
Kii sama xarit la, moom ngeen di waxal.
Ah, léegi da nga bëgg
Li tax ma ragal journaliste yi.
Waaw.
Li tax ma ragal leen ay seytaane la.
Ñoom waaw, surtout ñaar ñi.
Seytaane mun noo weesu ñu tagg Seyduna Muhammad.
Alayhi salaam.
Invité wu leen yéen. Invité wu leen.
Ñooñu par àjjuma la ñuy ñëw.
Déedéet, moo bàyyi ma ak àjjuma.
Tey la altine.
Yéen bàyyi ma ak àjjuma. Invité wu leen. Ngeen xool ku mun way ku.
Te bul fàtte ni man sama xarit nga.
Waaw, ku mun way ngeen koy kar.
Mbay,
Ngeen koy kar kare.
Sama xarit la.
Ngeen koy kar kare, aw ma droit ndeysaan xoolal ñi.
Waaw.
Ñu bàyyi ñi tagg ñi jàng.
Dëgg la.
Bàyyi ñëpp. Man dof bi.
Par àjjuma la ñuy
Mais Wuy ma, wuy ma, mama Adji Ndiaye nee na.
àjjuma
Mi ngi lay ziar bu baax a baax.
Da lay dog de.
MD Aïcha, ñu dem seetaani suñu premier clip du jour. Dañu ciy ànd ak ki nga xam ne moo di Jeeba. Xam nga Jeeba moom tubaab fakal xale la boo xam ne dafa bëri talent lool nag.
Daa mën a way, waaw.
Ah, teg ci Mu génne clip boo xam ne guy la ñu koy wax.
Way bi dama ko bëgg. Way dama ko bëgg.
Ah, te man ma jàkkaarloog yow rek sama xol bi nee na guy, wax dëgg Yàlla.
Waaw,
Ah, waaw.
Waaw, waxal ci Jeeba, dafa am après lu ma la bëgg a laaj. Demal ci Jeeba.
Macha Allah. Aïcha MD, xoolal sa téléphone portable rek nga daal di xool li ma la yónnee. Kooku nag la ñuy wax Jeeba, macha Allah. Avec sa voix magnifique. Wax dëgg Yàlla, dafa mën a way loolu nag. Dafa mën a way xale bi, dafa mën a way torop, macha Allah.
Macha Allah, way wi neex na daal.
Dafa neex torop, mooy guy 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 guy. Mais dafa am Mama Diakhoumpa loo xam ne dama gis ñu koy wax te maîtriser wu ma ko. Waaw, MD zoom ci man.
Loolu mënoo ko maîtriser.
Non.
Suba dinaa koy laajte.
Fexe sax boobu bu ma ci jéem a dugal.
Waaw, non, du ma dugal kenn, maîtriser naa ko, répété naa ko ba mokkal ko, mais merci MD, maa ngi gis xaw boobu ni mu doon jógee sànq, ça veut dire que yaa ngi may zoom. Dafa am benn affaire boo xam ne Jeanne bul dem si nga bokk, dafa am benn affaire boo xam ne dama gis xale yu jigéen di ko TikTok. Ma gis sax ay góor di ko TikTok.
Muy
Mu ni ko.
Gis naa ci Boucher moom dafa génn ci vidéo bi.
Waaw, def na ko, mu ni ko chéri yaa fait ko.
Pachinko.
Masenko.
Waaw.
Ke
Masenko.
Ke ma ne pas mu ni ko el naa ko, loolu laa bëgg xam.
Loolu xam nga loolu lu muy tekki.
Waaw.
Tey wax leen li loolu li muy tekki.
Waaw, dimbali ñu ci parce que maa ngi koy dégg rek ndax du suñu làkk daal.
Lu muy tekki.
Mooy xale jigéen ñi des fois buñ sangul dañuy xasaw.
Dëgg la.
Te loolu la ñuy wax.
Góor ñi des fois dañuy sol caleçon yoo xam ne mën nga cee bind daa ndax tilim.
Waaw, dëgg la.
Dëgg la.
Des fois góor poxotaane bi raw tool. Ndax ay karaw yu ci ne.
Dëgg la.
Loolu mooy à partir de di ngeen dindi seen poxotaane, caleçon yi dañ ko fóot. Jigéen il faut que xeeñ ci 100 800 bon, wax ma 100 100 xew la 800 nga wax 800 bon.
800.
Waaw, parce que xasaw dafa am solo ci réew.
Wax nga dëgg.
Xasaw baaxul ci nit.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Day bay baax ci xar. Ah, loolu lay tekki de.
Loolu lay tekki. Pour ñu koy TikTok ñu bàyyi ci xel.
Waaye mais Boucher yéen tiitoon leen bi ñu commencé xewee. Waaw, nag xam nga nit aw nit ndox boobu xam nga yéen tamit.
Waaw, waxal, wax nga dëgg.
Moo jaaxal li tax mooy bëgg a gëm li ngay wax nii.
Waaw, xew yi baax.
Parce que cas bu aada moo am moom moo koy jéem a traité. Jéem a dox jàmm.
Waaw, déedéet, waaw, ndox jàmm yëfi tàppe day ci.
Ah, mais dafa bëgg jàmm rek. Ah, dafa bëgg jàmm rek.
Biñ commencé xew yi de bi yow bu xool moom.
Léegi yow nan nga gis ni moom mooy moom la war a def pour xewaat?
Xew daal moom daal xam nga ñoom li ñuy def tamit ñoom day gaaw a xew yi daal.
Mais Boucher chaque jour mi ngi def vidéo ci TikTok bi.
Non, mën nga def sax, mën nga def léegi léegi dafa léegi léegi da ngay xew yi.
Dëgg la.
Suñu borom mooy xool li ko neex mu def.
Mu def ko, dëgg la.
Man mën naa toog 20 ans du ma def vidéo, su ma defee benn mu toj. Parce que damay def lu naturel sama yaram. Man du ma am au moins du ma man sama bopp laay defal sama vidéo, du ma defal kenn naan kii nii la, sama bopp laay defal vidéo parce que man la.
Dëgg la.
Du ma xewal kenn di xewil sama bopp. Su ma def sama bopp laa koy njëkkee. Ni ma ñàkkee laay wax. Ak ni ak ku ñàkkoon moo am. Ak ni ma sonne woon sama bopp laa waxal.
D'accord.
Yërmande dogo, yërmande googu day am xaw lu leen dee naan nag. Ñaan ñi
Laas Jaayam la wax ni.
Non.
Ote si ñu ngi déwante rek.
Jàllale.
Déedéet.
Li ngeen sol ñaaw na trop na, xaw ma ku leen conseillé pour ngeen sol lii, sol ngeen lu ñaaw.
Xanaa déggoo ba muy tàmbali man leen seexu
Non, non, non,
Yow sama xarit Pawlish, xam nga ma sama xarit.
Man leen seexu Dama sonn ci ñaar.
Tey moom xaw ma xarit ngeen, seen xarit tey faussé na.
Mais ka ne ci régime nag xanaa seen Ah, ka ne ci régime.
Pawlish, xam nga Pawlish.
Waaw, kii
Pawlish, xam nga sama xarit.
Déglu leen, déglu leen ki ne ci régime.
Kii nekk ci régime gën a sol lu ñaaw.
MD mooy ki baraaya.
Non, man daal xaw ma.
Chemise bi la baraayee ci biir.
Man daal fii.
Mais Pawlish.
Sol ngeen lu ñaaw tey.
Pawlish, yow sànq dafa am loo xam ni.
Kon maman rek mooy VIP bi.
Waaw, sar la.
Waa léegi Pawlish, sànq dafa am loo wax. Mooy da nga ne dañu laa fekk ci suuf ngay raxas sa oto. Teew sa oto da nga daan yeew fekk ñu raxasal la ko ba mu set wecc. Dawul poussière.
Kooku daa xuloo man. Te doo ko raxas. Doo xuloo.
Parce que fayoo ko.
Non.
Yoreel ay bor.
Mais tamit damay am lu may sànni ci ay nit ah. Pour nga xam ne nit dafa lëndëm. Àdduna boo ci nekkee da nga def lu baax.
Dëgg la.
Damay sant koo xam ne sama xarit la. Muy Soxna Canta.
Soxna Canta ak Ngoone Canta.
Ah oh.
Ku baax la, ku oyof la. Xam nga nit ki bala nga koo xam dëgg nga nekk ci ay tolof tolof mu sonn ci yow.
Dëgg la.
Àdduna loo gis kóllëre dafa am solo.
Dëgg la.
Ba ma nekkulee dara ba ni nekkuma dara ba tey ñi nga xamante.
Ku baax.
May naa leen ay xale yu rafet lañu, macha Allah.
Jàpp ma.
Si ku baax.
Xale yu gentil.
Jàpp ma te Yàlla rek tax. Nit ki da nga koy jàppee succès.
Dëgg la.
Ak xew jàppee ma succès xew, damaa jàppee te Yàlla rek tax. Te loolay ànd. Ak xaritam.
Ngoone Canta.
Nga xam ne mënoo bëgg ginaar ba ñu cuujam.
Dëgg la.
Ngoone maa ngi kontaan trop ci yow.
Macha Allah.
Doomu ndey Soxna Canta. Nga xam ne tey xale yu bari ñu ngi def lu leen neex, yéen defal lu leen neex. Yéen ngi toog seen kër. Seeraar xale dëkk ak yaayam.
Dëgg la.
Xale mën nga bañ a ñàkk dëkk di sa yaay sax bu baax.
Jamono yi léegi.
Dal.
Dëgg la, waaw, surtout jamono yi léegi dafa doy waar.
Parce que àdduna dafa toj, xale yi il faut ngeen vigilant parce que dégâts gi nii.
Dëgg la de.
Il faut ngeen xam bu baax a baax. Di nuyu Fatou.
Teg ci am kilifa.
Ku baax. Di nuyu Fatou Ndour. Fatou Ndour ku am fulla la, ku xam boppam la, ku xam mooy kan la. Jigéen boo xamee yaakaar ne am nga mille chance.
Dëgg la.
Xam fi nga dëkk, xam fi nga sosaal, di nuyu yaayam. Pro Espagne maa ngi koy nuyu baax a baax yaayam.
Ak El Hadj borom Montpellier.
Di nuyu El Hadj borom Montpellier.
Borom Tëngéej.
Mais Soxna Canta ku baax la. Di nuyu sama jigéen ku baax bi Marie Ndiaye Fademba.
Dëgg la, waaw, Marie
Marie ku baax.
Parce que waaw, ku baax la.
Ndiaye moom tam dama koy dégg. Dama koy dégg.
Ku gore la, ku sincère ci doomu aadama la.
Macha Allah.
Ku bëgg nit la.
Sama xarit la.
Ku sincère la. Ku bëgg la, c'est que ñooñu samay jigéen ñu baax lañ, ñoo xam ne dañoo baax, ñoo xam ne dañoo gore. Yiw, xam li ñu bëgg. Xam nga nit ki boo xam ne li nga bëgg am nga mille chance.
Dëgg la.
Xale yaa ngi def lu leen neex. Ñu ngi def lu leen saf. Ñu ngi def lu leen saf, xale yaa ngi koy def.
Nuyu itam Bijou Pata, sa xarit.
Di nuyu kooku moom sama yaay la.
Waaw, sa nit la.
Sama yaay la, sama lépp la.
Yéen a far yéen.
Parce que dañaa dugg avion, moom moo dugalaat avion.
Dëgg la.
Yàggul dara.
Yàgg.
Dof bi.
Sa xarit bi Ousseyn tamit.
Mais boobu gisoon naa ngeen commencé benn kii ba ci yàgg, après ñu dagg ko.
Benn lan noonu, loolu PPV la. Dañoo fay.
D'accord.
Est-ce que comprendre na tey bu demee ba tey ay millions moom moo tax. Bisu yaa na ko suñu borom suturaal.
Ak sa doomu nday Ousseyn Keita.
Ak Yàlla teral ko. Yaay bàyyi ko ci néegu sëyam.
Dëgg la.
Muy sama papa Ibou Ndaw.
Dëgg la.
Di nuyu kat yàlla na ko yàlla su yàlla na ko xare ko bisu la. Na ko Yàlla suturaal parce que bisu ku baax la.
Dëgg la.
Torop.
Ku baax la.
Nit ko mënul dara, xamul dara, nga dimbali ko mu xam dara.
Sama sister.
Nga dimbali ko ba ñun tey bu ñu demee dem ba ay publicité. Ay publicité yu doy waar ñu koy am.
Ku mën a sonn ci nit la.
Di ci am ay millions. Ah vous la moom la.
Jigéen ju mën góor.
Man nag dama ko gëj a gis lool nag, salle de sport lañ daan tase man ak moom.
Di nuyu tamit.
Ndeysaan, muy yëkkati poids yi.
Waaw.
Am jom di yëkkati poids, muy yëkkati poids.
Waaye mënta jeex, xam nga nit moom bu la Yàlla defee bu la solee dara. Mun boo yëkkati woon àdduna sax doo jeex, xam naa sax bëggoon jeex parce que ni mu toll la. Dañ koy dàqante.
Léegi moom ban taay la comme yow taay Dubaay?
Dañ koy dàqantele bisu pata. Pata boobu la ci sax rek. Mënta jeex.
Ban taay la?
Tamit di nuyu suñu yaay ju baax, sama yaay. Xam ne mi may teral nag. Donc ko teral man mënu maa waayaan parce que damaa xaw a réew.
Si.
Nit ki la defee lu baax da koy xam, muy Awa Balde.
Awa Balde ak a baax, sama xarit la.
Ku baax la.
Macha Allah.
Sooy woon ku baax ba ñëw ci Awa Balde arrière la.
Dëgg la.
Xale yi dañoo baax.
Maa Ousseyn meluñu nen, tolluñu nen, ay yéeram lan dañu ko jox ñuy sol.
Dëgg la, waaw.
Nit ki nit dafa lëndëm. Bala nga koo xam dëgg-dëgg nga sori nga jege ko. Nit ki fekk moo tax Sénégalais il faut ñu muus di jege nit. Da ngay jege nit xool ko. Boo gis muy nit da koy côtoyer. Man li tax may intelligent ba pare mignon, galant, sympa, ba pare généreux, man damay côtoyer doomu aadama ba xam yaay kan au fond. Fu ñu waxee ceew lu ñaaw xam naa Nit da ngay côtoyer ba xam ko.
Elle est très simple, macha Allah, dafa simple.
Nit ki mën na la sori lool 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 wax ceew lu ñaaw te xamoo ko au fond.
Dëgg la.
Nit ki bala nga koo xam nga jege ko dëggantaan jaay. Yéen seen télé bi nit mënu cee dugg ruq moo xamul. Parce que fi ngeen nekk. Man neexumaa invité nag. Dañuy waxtaan sérieusement.
Dëgg la.
Yaruma soo gisee may daw télé, daw ma ko nag si télé des fois dañuy exagéré di wax loo xam nekkul ci yoon. Musuma ñëw fi ba ngeen dépassé ma. Yéen damay ñëw ma tëdd seen plateau mi ngi cool.
Divertissement la.
Moo tax pour nga xam ne ñun Pour nga xam ne ñun suñu télé bi ay télé xéewal la, yaa ngi gis kër yi ni ñu ko envoyé nii.
dëgg rek.
Léegi comme ñoom ñi ngi ñuy fàttali ni ñoom dañ leen a diggoon ni dañuy may, dañuy tànn 15 nit, kenn ku si nekk ñu may la xaalis. Fi mu toll damay sal salato soo bal ba dem na géej balaa ma koy laal. Bu ma ko defee ba pare tànn kenn ki may njëkk a dal may ko 10 000.
Ndeysaan.
Après Ibou Ndim aussi tamit day def la même chose, Mama Diakhoumba def la même Voilà.
Loolu lu baax la. Xanaa xamoo loolu sarax la.
Ok, donc kon su ma nee Dëgg la.
Am na des fois ñoo xam taaluñu añ. Ci émission bi dañuy xaar pour taal añ. Boo tax àdduna ku lu waay mën a dimbali nii rek ko dimbali. Àdduna dafa jeex.
Day wax la ñu yónnee ay kër jàkkaarloo.
Yónnee ay kër.
Waaw.
Yan façon kër nga bëgg?
Waxuma ay këru xar de, ay kër.
Waaw, jeex na.
Yónnee ay kër.
Donc su ma nee Donc su ma nee asalato.
Yàlla suturaal leen. Bàyyi kii nag ku baax la maman.
Waaw, su ma nee asalato bu ma mayee après ñu ko ne.
Ku baax la, ku mën a liggéey la.
Comme bopp mooy PDG.
Mooy star bi.
Mooy Mooy PDG.
Star télé dafa am. Mooy star bi la.
Waaw, dëgg neexul de.
Star dëgg day jongo ma.
Dëgg neexul de.
Wala ngaa xam jongomam dëgg mu jóg.
Non, man xam naa jongo ma, xam naa maman de. Sànq am naa noo wax mbay, loolu mi ngi sama xel.
Waaw.
Naa ko sànq.
Am na lu ma wax.
Dégg naa ko Dégg naa ko, non, dégg naa ko.
ko déggoo ko. Déggoo ko ah.
Waaw.
Loolu man ak yow mi ngi ko xel, loolu yàlla ko suñu borom, yàlla ko suñu borom.
Amin amin, parce que man loolu dama cee kontaan.
Allahumma amin.
Pawlish dama kontaan parce que Pawlish.
Yow waxal amin, yàlla na ko Yàlla defal amin.
D'accord.
Bu ko defee doore bi moom.
Yàlla na ko suñu borom def ci daraja Seydina Muhammad.
Amin waay.
Loolu sama rêve la. Yàlla na ko Yàlla def.
Amin amin amin. Non, wax na ma ko.
Non, baal ba
Waaw, ci yow noo ki la laa bëgg mama. Pawlish mi barki Serigne Touba ku la bëgg ngi. Ku am yéene ci yow a ngi nii.
Yéene ci yow.
Wax na ma Wax na ma yéene.
Moom loolu moom yàlla na ko Yàlla def. Loolu moo ko amee muy sama rêve yi ma amoon ci àdduna yëpp. Benn ma ci yóbbu sama maam Makka ak bii.
Ba pare moom nee na comme carrière bi nga xam ne jot na ko def. Tey ku ne xam na ni même bu fi jóge woon kenn dootul nattable li nga xam ne def na ko.
Bàyyi jóge man damaa ragal dee.
Voilà, mooy empreinte am marqué na ko ba pare.
Man ñëw kaay ma xam kaay ma xam ne nag. Man kii kenn du ma dàqante ne ay dee. Man ñëw ma ko parce que damaa ragal.
Yow yaa ngi sànq boo xewee da ngay dee.
Waa ba moo tax ma ragal ko dee nag.
Dëgg la, léegi nag moom ci jëmmi bopp bëgg na ci kattanu Yàlla.
Parce que man damaa lu ma suulee dara lu ma suulee lu ma war a
Yaa ngi dégg, comme fi ne Yàlla ngi koy suturaal ci côté yu bëri. Am na xaalis, il est mignon, il est galant, yaa ngi dégg, il est sérieux, il est gentil.
Waaye kii luy bind xanaa kii lan lay bind
Bu sañoon yow sa jëm bopp.
Waaw.
Moom mu xas la soxna.
Man kii mi ngi bind rek, xamu luy bind.
Mais Pawlish waxul loolu de, yow yaa wax loolu.
Non, si loolu mooy mbébét bi.
Kii mi ngi bind rek, xamu luy bind nag.
Mi ngi bind rek de.
Xamu luy bind nag.
Journaliste la moom.
Journaliste.
Seytaane la de.
Bu jógee fu sori ci yow lay bind.
Kii seytaane la de, mi ngi bind, yow yaay bind solo tey.
Dañuy préparé foofu benn page de pub ah.
Jeanne la, Jeanne.
Xamu luy bind.
Waaye lu ñu la laajtee.
Jean.
Dañuy bàyyi mbay mu daal di tànn.
Looy bind?
Pawlish.
Ma nga bind sama fi.
Pawlish, dañuy dugg ci page Facebook.
Maye.
Dañuy commencé maye.
May leen far maye.
Toll nii. Waaw, yow nga ñu may la.
Waaw, yow amul benn problème, yow ci kër gi nga.
Ah, may ne
Am na loo ñaan ba pare, yaa ngi ko ñaan léegi nii.
Non, loolu lii la.
Waaw.
Ci gannaaw la, lii nga affaire xaalis.
Ayca Mbaye, mayel foofu.
Waaye ca léegi Pawlish.
Mais bala nga may ma.
Waaw, damay sa salaato ba pare.
Mooy salaatoo fekk fi sal soo.
Ayca Mbaye.
Sa salaato.
Soo.
Bal ba dem na géej.
Soo.
Balaa ñu koy laal.
Soo.
Ma tànn kii.
Soo.
Kii kër yi couleur yi daa bari.
Dafa rafet de.
Si moom kii bi Pawlish.
Kii rafet, kii rafet na de.
Ah waaw, xaaral.
Xoolal kër rafet nga def ko.
Waaw, léegi ayca.
Waaye il ma tànnal la, il ma tànnal la.
Léegi. Léegi moom mi ngi tudd madame Diop.
Madame Diop.
Madame Diop.
Am na jëkkër ba ko may. Am na xaalis. Madame Diop, madame Diop am na xaalis waaye. Madame Diop am na xaalis, madame Diop, madame Diop. Am na xaalis. Man la far, non, changé ko. Changé ko. Madame Diop am na xaalis.
Mbaye.
Madame Diop. Bàyyi ma may ko.
Non, madame Diop am na xaalis.
Ayca.
Ayca ñu jël keneen rek. Daal di xool keneen.
Madame Diop ba duma saaga.
Ah, ci page Facebook bi ñu daal di koy
Marie Faye Ndiaye.
Marie Faye Ndiaye.
Faye, ma xool tur yoo xam sori naa ko.
Marie Faye Ndiaye.
Ay xool tur bi xam sori naa ku ñàkk. Boo déggee madame sang la waxoon madame.
Madame Diop, waaw.
Jëkkëram kilifa la.
Léegi Marie maram kii, waaw, Marie Faye Ndiaye.
Madame Diop. Marie Faye Ndiaye bi da ngay xool turu ku xam nga ki turum sax day wuyu ku sonn.
Nga ni?
Nu tudd turam day wuyu ku sonn.
Marie
Marie Faye Ndiaye kii dafa sonn, may ko.
Ma may ko léegi kon Marie Faye Ndiaye mais dañ ko 10 000. 10 000 baax na ci moom. Donc ñi ci des dañuy bàyyi ba ci kanam, après Ibou day maye, maman day maye. Donc 15 la ñuy tànn ci kanam, yow tamit di nga maye. Awa Gueye Pawlish.
Yoo.
Kaneen yéen a defaral seen bopp, man defaroo ko ba.
Non, ñun ñu ngi ci Youssou Ndour.
La defaral.
Ah ok.
Awa Gueye wuy yoo Pawlish. Pawlish.
Parce que ñii seen costume yi ñaaw. Tey am na.
Mais maman. Dafa am waajoo xam ni Yàlla moo ko baaxal.
Oui.
Mu bëgg ñu.
Macha Allah.
Bëgg émission bi.
Dëgg la.
Nekk ci suñu ginnaaw muy Serigne Cissé.
Serigne Cissé.
Léegi dama jot message am bi mu xamee ni Pawlish la ñu invité. Mu ni ma ziaral ma ko bu baax. Nit ku baax la.
Cissé, bu baax.
Mu ni ma li làqatu ci moom, nit ñi sax xamuñu ko.
Borom fii danse.
Vraiment, te loolu dafa am solo. Ba pare sànq Pawlish wax nga ko, nee nga doomu aadama dafa lëndëm. Xol dafa làqu ci borom, waaye lu ci waay denc balaa nit di ko xam faa mu ni la jàkk wala mu côtoyé la wala mu jege la. Kooku nag di Serigne Cissé nga xam ne Yàlla suñu borom a ko baaxal.
Day vidé waat, day vidé waat.
Day vidé waat.
Borom vidange.
Day fekk dara newul ci yow. Mu def ci yow Bëree bëree bëri.
dara.
Dama koy dégg rek.
Yàlla baaxal ko ci xam-xam, ci teraanga.
baax yi muy def. Vraiment yu baax
Balaa nga ko gën a xam.
Jëmmal doomu aadama.
Serigne Cissé.
Waaw.
Dama koy dégg rek na mais gisaguma ko téléphone.
Mu ngi Almadi, mu ngi fépp.
Balaa nga ko gën a xam.
Xolal.
Mu nga gaare sa oto. Mu xool sa aiguille wàcc ba ci suuf.
Da koy plein la koy def.
Noonu la wàccee sax.
Ba pare jox la ay bon.
Noonu lay wàccee maa yow.
Waaw, noonu lañu wàccee.
Noonu la wàccee.
Si, exactement.
Léegi nag bëgg naa bu nu noppee, bëgg naa bu nu paree ñu wàcc ma jox.
Bu ko Yàlla neexoon. Bu ko Yàlla neexoon.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Ayca.
Serigne Ciss bu ko Yàlla neexoon. Serigne Ciss bu ko Yàlla neexoon, bu ko Yàlla neexoon. Mu def la kaamil.
Waaw.
Waay.
Wala sijaada.
Waaw waaw.
Wala kurus. Wala zamzam. Wala tandarma.
Waaw waaw.
Wala la ciri. Serigne Ciss bu ko Yàlla neexoon, bu ko Yàlla neexoon.
Waay.
Mu def la nem nem.
Waaw waaw.
Wala karité.
Waaw.
Waay.
Te def ko ko.
Soo gisee wax li maman li nga wax ci aiguille bi sama bos daa wàcc ba suuf.
Dëgg la, léegi laay jokkoo ak moom ci kàttanu Yàlla, jox ko seen numéro yéen ñëpp, te bu moo koy jox bu ciy jot muy def mu koy def.
Message day sonné. Message day sonné.
Ndax loolu waa àdduna ñoo ko bàkkal. Barki Serigne Bamba.
Bàyyi loolu
Mu nekk koo xam ne ñun dañu cee xam dara.
Bàyyi ci xel ak ñoom
Billaahi.
Ñoom MD ñoom Maba ñëpp am nañ oto.
ñoom ñëpp bàyyi ci xel.
Sëñ Cissé.
Incha Allah.
Réalisateur bi MD am na oto.
Non, loolu day ëpp.
MD am na oto.
Loolu day ëpp.
Da ngay fexe bu la woowee rek.
Non,
Rek nga jéem ñoo woo.
Non, bu nu noppee, maanaam bu nu noppee laa koy woo ñëpp ensemble laa koy woo.
Waaw.
Wax ko moom dina xam li fi jot a xew.
Ñoo koy
Ñun rek lay seetaan.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla mu def lu muy def. Voilà, mi ngi noonu.
Di nuyu tamit suñuy tons laas.
Voilà, laas.
Laas bi nga xam ne moom moo ñu moom lañ toogandool, mooy sama tonton boobu noonu nga fekkoon Ouest Foire.
Laas bu baax Nee naa ko booy dem nag may yóbbu.
Laas bu baax mi. Borom Bilbao.
Fi nga bëgg, fi ngay dem dama faa bëgg dem.
Non, faa mu yóbbu.
Borom ñaari.
Yoon foofu am naa fa yoon bu baax.
Waxal ak moom da lay yóbbu de.
Tons booy dem bul ma fi bàyyi.
Waaw.
Dimbali ma rek, dama sonn.
Waaye nag costume bi ku leen ko jox?
Pawlish.
Non, man damaa choqué de barki salaatu.
Police nag dama lay wax ñaar.
Waaw, Déglu Ibu.
Kaay nag.
Déglu Déglu Ibu mu wax la ñaar.
Kaay nag, kaay nag, man damaa Xam nga.
Waaw, non. Non, dama lay wax ñaar.
Da lay wax ñaar.
Yow xam nga la ma jox tey. Youssou Ndour ba mu nekk, Youssou Ndour ba mu nekkee xale. Ba barki Seex.
Waaw, ambiance waay.
Kii kum lay jox?
Yàlla baax na.
Non, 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 bàyyi loolu, joxuma ko kenn, joxuma ko kenn.
Moom kum lay jox?
Sama bopp bi.
Aïcha, mi ngi noonu. Waa service commercial dañ koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Pawlish, lépp leer na, lépp jaar na yoon. Ñu ngi ci deuxième partie Wanema. Aïcha, mbokku téléspectateurs yi, dañ leen koy fàttali. Xam nga invité koo xam ne dafa doy waar, dafa xaw a jafe nag, ah, koo xam ne kenn mënu koo canaliser. Ah, dañuy jéem a maslaa ak moom rek, dañuy jéem a maslaa ak moom rek. Waaye itam Maysa Gueye boo xam sant Yàlla boutique, sama mag ji, maa ngi lay ziar bu baax.
Doomu ndeyu Baye Aada.
Ah, doomu yaayu Baye Aada, vraiment. Ah, borom Touba, ñoom nga xam ne boo leen fekkee Touba dañu lay dalal. Ah, Mbaye, dañu lay dalal, jox la ay teranga.
Ñu baax.
Ah, may ziar bu baax a baax jéegam ji nga xam ne moom itam dafa mën a togg lool, borom ceebu jën yu neex ya. Ah, man nga xam ne du may faral di gëj Touba, bu ma fa demee rek sama xol day sedd. Macha Allah, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waaye itam ki nga xam ne nag moo di Modou Fall. Modou Fall kooku nag sama cousin la, kooku mooy borom Touba. Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Ay bu ndim, ñu ngi ci deuxième partie Wanema. Pawlish moom, Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Tey moom dañoo am client boo xam ne mënuñu koo Voilà, ay ca kon nag noonu rek lay demee.
yàqale. Yéen a ma tooñ dong nag.
Ñooñu nga xam ne ñooy def ci poos yi dara, heure bu waxtu yi jotee rek foofu la ñuy dem. Ñoom itam mën a daal di fësal seen ay mbir, ndax itam émission bi bu ala daw mbaa mu mel nii itam, ñoom dañu ciy jàpp bu baax a baax a baax. Waaye ba tey ñu leen di xamal ni rek ñoo ngi ci deuxième partie bi.
Dëgg la.
Yàlla, ambiance bi dina gën a bëri tuuti, dina gën a rupuj puj, ndax ku ne xam ne ni heure añ yi fi mu toll nii dafa soppeeku. Heure añ yi gars yi dañu koy aj ndax bëgguñu di añ di seetaan Wanema, sinon rek tam ñu fot.
Dëgg la.
Waaye ba tey itam live bi gars yi ñu ngi réagir bu baax a baax a baax a baax. Waaye itam wéy leen rek comme di commenter, waaye itam di ko partager, ndax mbir dañ ciy bëgg mu yaatu lool.
Dëgg la.
Mbay maye na léegi ci kanam tuuti naa tànn ñaar nit may leen kenn ku nekk.
Mbay, sa kos bi dafa gën a rafet.
Oui, ma parce que bon, man xanaa xamoo Mama Diakhoumpa dafa am noo xam ne dama koo mel. Loo xam du ma bëgg sax di koy wax. Comprendre wala du ma ci bëgg di ñëw. Man émission lu muy gën di dem, temps bi di gën di gudd, heure bi di gën di dem, may gën di wax, di gën di ambiance, damay gën di naay. Ba pare du ma bàyyi. Man du ma dem di retourner di charger ji ay bal. Bal ya ma charge doon ba may ñëw ci Sen TV. Ba léegi saa su ne samay bal day yéeg di yokk di yokk. Ay Kalachnikov, ay char, ay lépp laa yor, mi ngi gàll mi mën na maa seede. Donc ñun suñu ay bal du ay bal yoo xam ne day jeex. Donc ñun ñu ngi nii comme niñ koy faral defee rek, te bu ci kanamee tuuti MD yóbbu ñu fu la neex ñu toj ko.
Waaye Mam Mané Diaw nee na tey doomam mooy anniversaire.
waaw, yóbbu ñu fu la neex ñu toj ko.
Mam Mané, sa doom ji rek da nga ñu koy yónnee turam rek ak santam, su ko defee moom itam dañu koy souhaiter happy birthday de la part de toute l'équipe de Wanema. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Yàlla nay màgg ba di la teral. Ramata Samb, yow itam maa ngi lay ziar, di la wax sama waa ji na moon naa la loon nag. J'espère que yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Inos Badji, kooku mooy borom Casamance, moom itam dañu koy bégee bu baax a baax. Inos Badji nga xam ne barki de moo jaay rek moom laa fekk ci suuf.
Daa fidèle kooku.
Ah, moom laa fekk ci suuf. Mu ne maman tey dama leen a seet si.
Dafa fidèle.
Ah, vraiment ma kontaan lool, macha Allah. Ah, kooku mooy borom Casamance, mais fan yi mi ngi Dakar. Nee naa ko ba ngay ñëw mënoon nga ma indil saaku mango.
Mbaa tool.
Ak madd. Ak tol, xeetu baax baax.
Mbaa ndiir.
Waaw.
Mbaa tiir. Ah, ay chef, ay kii watiir, ay xiir, comme ni ma koy faral di waxee saa su ne, yooyu noonu yëpp ma watiir, xiir, ndiir, tiir. Ah, yooyu noonu damay bëgg mu ñu koy indaale fii ci plateau. Mais Mama Diakhoumpa, damay pëtëxlu tamit laal vol dugg biir États-Unis d'Amérique, nuyu kooku nga xam ne suñu doomu ndey la, mu di Moustapha Diop, suñu xarit, man ak Ibou Ndim. Bañ la gëjee dégg lañ namatee ay dollars. Donc Moustapha dafa ti, waaw, xam moom buy seetaan lii message bi di sonné. Tey nag Moustapha, plateau bi ñeenti nit a fi nekk: Mama Diakhoumpa la, Pawlish, man ak Ibou Ndim. Moustapha Diop, ay dollars, ay dollars.
Moustapha suñu waa ji, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Ah, Moustapha Mooy borom
borom Amérique, ay dollars.
Mu baax.
États-Unis.
Waaw, dollar.
Borom 1000 dollars yu baax.
Waaw.
Waaw, à partir de 1000 dollars lay joxe moom.
Waaw.
Sax avocat bi wax dëgg Yàlla.
Mi ngi Amérique, Moustapha Diop. Nga ne bu ko Yàlla neexoon Moustapha Diop. Dinañ la ko jox, Moustapha Diop la. Waaw, sa numéro laa koy jox, Moustapha Diop.
Moustapha.
Waaw.
Ñu solo nañ mën a.
Ndeysaan, waaye Mbaye, ku ñu naan Doj, ah, Doj Boy. Doj moom mi ngi nekk fële ci groupe Faramaren Bongo. Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moom ñëwoon na fii ci biir Wanema.
Moom Doj.
Ah, ñoom itam ñu daal di defoon seen sañse yu doy waar. Seen ay mbokku bongo maan lañu. Xàmmee nga leen ci aar bi.
Ba pare yéen damaa kontaan ci yow, Mama Diakhoumpa, ndax Ibou, yow Ibou Ndim tamit yàqoo leen aar bi.
Ci aar bi.
Ndax samedi dalal ngeen fi ndaanaan. Dalal ngeen fi ndaanaan yow ak Ibou Ndim samedi.
Waaw.
Donc sama kër laa toog di leen seetaan. Kontaan naa ay mama, kontaan naa ci yow de.
Dëgg la.
Ibou Ndim, kontaan naa ci yow.
Dëgg la kay.
Barki Serigne Saliou Mbacké. Non, non, damaa kontaan ci yow. Kontaan ci Mama Diakhoumpa. Donc samedi wàccee ngeen ko ba zéro. Man damay bëgg loolu. Man damay bëgg su ma fi ñëwul damay yeggale. Damay bëgg su ma fi ñëwul.
Xam nga altine yi moom kenn waxaale wu ko. Ibou, da ngay siggi su may wax. Su may wax da ngay siggi.
Ah d'accord kon.
Jaxum ba su may wax da ngay fulaal li may wax. Parce que mënu ma leen waxal seen ay baax baax ku ne kii sëgg kii kii fii.
Si si.
Ndaanaan ngeen fi dalal boo xam ne àddunaa ko xam.
Dëgg la.
Ndaanaan international. Boo xam ni samedi man dama li ma jot ci ay retour dafa bari.
Dëgg la sax.
Nit ñi di ma woowee fu ne. Naa ma nuyul ma Ibou Ndim, nuyul ma mama, kontaan nañ ci ñoom parce que samedi xam nga temps d'antenne bi ora bi day yéeg. Donc ñi nga xam ne duñ liggéey dañuy toog seen kër bàyyi leen xel. Te seen ay fans lañ ñoom tamit gis nañ ñu ngi leen bàyyee xel. Dajale ndaanaan yooyu donc samedi bii di ñëw aussi tamit xam leen ni nit ñaa ngi leen di gën di xaar. Ok.
Jërëjëf jërëjëf. Mais Pawlish nag.
Oui loolu oui.
Non garaaw lii bàyyi noonu.
Non non lii duñ bàyyi noonu de.
Tey ngaa bàyyi noonu rek.
Non non ba kii may ñu volume ñu déglu.
Bàyyi noonu rek.
Oui oui
Waa léegi après ma nii waa léegi gën a moo di lii.
Ah lii dafa neex.
Lii dafa neex.
Non parce que ñii ay ndaanaan May ñu volume.
Daf ñuy may volume.
Ay ndaanaan.
Oui Oui waay waay.
waaw. Xam nga la
Lii dafa neex.
xam la moo tax lii.
Waaw.
Mooy ñii dama leen a bëgg.
Ndeysaan.
Réalisateur bi bëgg leen.
Ndeysaan.
Technicien bi muy Maba bëgg leen.
Mais sol ngeen lu ñaaw tey.
D'accord.
Xaw ma ku ne sol waaye tey moom. Xaw xol bi tàng na trop ci yéen.
Bay jógal bay bay jógal.
Mais Pawlish. Pawlish nag Pawlish namm nañ say xeetu way na wax dëgg yàlla Pawlish kañ la ñuy waajal single parce que gars yi fu mu toll nii loolu la ñuy laaj ci Facebook bi ah loolu la ñuy laaj MD tel foofu sa loxo rek mu tontu lii dimbali ñu rek. Dimbali ñu rek comme dañuy waajal tëj faaw mu tontu lii.
Mais am nañ ay anniversaire.
Am nañu ay anniversaire.
Am naa benn.
Ay ca MD nga ni lan.
Maam. Maam booy. Ay. Maam yi ci kër gi lu may wax ak sët bi. Waaw sët bi ci kër gi lu muy wax ak maamam. Maam doo ma may dërëm. Dërëm. May ma dërëm. Ay gone gi di bëgg xaalis. Yow nag man de dërëm bu ma sa baay jox rek koropot koropot ba mu jeex rek. Xaaral la waaye mu woo yamal. Yemal. Waaw sët bi ci kër gi lu muy wax ak maam. Maam yaa ko nag ma jënd football ba football yoonam. Day gone gi moom ma sonal xoolal li bal coupé. Jaay waay jënd li ko tax may dégg. Bi jaay.
Ma ni nee ko mu may ñu volume.
Bàyyi mu dem nga may ñu volume.
Ok Aïcha parce que Ibou Ndim siifagul Ibou faaw nga siif. Faaw nga siif faaw nga siif. Ah MD da ngay déglu da ngay déglu Aïcha. Aïcha.
Ni mbay caare kaar.
Waaw waaw.
Caare kaar ni mbay caare kaar.
Waaw waaw.
Eh caare kaar. Ni mbay caare.
Ndeysaan.
Caare kaar ni mbay caare kaar. Caare kaar ni mbay caare kaar. Eh caare kaar mama. Ni mbay caare.
Seen dégg réew réew réew.
Mama abada tiririririri.
Waaw waaw. Raw raw raw.
Mbay abada tarararara.
Waaw waaw. Ibu sa dégg réew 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 réew.
Ibu abada tiririririri.
MD sa ba daba raw raw raw.
Bugaan abada tarararara. Bugaan bu ko yàlla neexoon bu ko yàlla neexoon. Bugaan bu ko yàlla neexoon. Bugaan bu ko yàlla neexoon bu ko yàlla neexoon. Mu def la mango foroxal. Wala kew. Wala la kireey. Wala kaldu. Wala pétrole.
Ñu lay taalee.
Bugaan bu ko yàlla neexoon bu ko yàlla neexoon. Mu def la solom. Séri moomi bu ko yàlla neexoon bu ko yàlla neexoon. Mu def la pot ananas ju gàtt yooyu. Bugaan bu ko yàlla neexoon bu ko yàlla neexoon. Mbay ko soon.
Police voyelle.
Ibu ko soon.
Waaye.
Maman Koso.
Voyez.
Ndeysaan, yal na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi. Comme nu ñu ko waxee sànq rek, Ibou. Tey nag am nañ fi suñu ay natif du jour.
Dëgg la.
Ah Aïcha, photo la wala vidéo?
Waaw, photo la, photo la. Yónnee naa ko MD bu baaxee rek, moom itam mu lancé ko. Bu ko defee ñu waxal ko yu baax, ndax itam ñoom ci émission bi lañu bokk, te ñoom ñi nga xam ne seenu bésu juddu moo dellu siwaat.
Aïcha.
Day baax loolu itam bu ñëwaatee ñu nit ñu bàkk ci luñ ci mën. Ndax ñu am itam yéena.
Dëgg la.
Kooku nag ngeen di seen, kooku mooy Fat Thiam. Fat Thiam mu baax mi di suñu xarit, di xaritu Talla Gise, suma xarit Fat Thiam. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex ak taysiir, nga yàgg koo teewe ay at yu bëree bëri, waaye at mu ñëw itam dàq at mi nga weesu. Vraiment sa baax wër na àdduna, ndax gars yi ñoo ko seede, ñoo ko wax. Kon nag mënul woon a ñàkk ñu seedeel la lu ni mel. Kon nag happy birthday to you, dundal ba découragé, Yàlla na la Yàlla suñu borom làq fu yàq yeggul.
Amiin.
May la santé ak CFA bu bëri, réussite totale ci sa ay projet. Loo ragal Yàlla boo dajeeg moom. Fat Thiam mu baax mi, suñu jongoma bi mu ngi noonu.
Ah, Fathiam, macha Allah.
Mu baax
Ah, ñoo ko gisandoo. Photo baa ngi noonu, moom itam mu daal di jongoma ba yàqu. Ah, Fathiam, ñu ngi lay souhaiter happy birthday, di la ñaanal Yàlla nga dund lu baree bari ànd ak wér gu yaram. Tawféex ak taysiir rek la ñu koy ñaanal.
Waaw, Fatou Thiam, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, wér, comme ni ko Ibou waxee. Xam nga baax rek moo am solo, ndax fii ku baaxut du fi jaar. Donc Ibou, ku mu bàkk rek, sama xarit bi, man xam naa ko, maîtriser naa ko. Donc ku mu bàkk rek nit ku baax la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la li nga xam ne moom mooy sa mbëbët, li nekk sa xol yëpp, Yàlla defal la ko.
Mais Mbaye, ma laa nga posé question. Ah, yéen ñëpp sax laa koy posé, yéen ñii. Man Sénégalais yi damay xam nga nit du nax boppam ah.
Dëgg la.
Te de vraiment tamit mën naa laaj loolu.
Waaw.
Mën naa ne ko laaj. Parce que da yéen a nekk ci réseaux sociaux, yéen a nekk ci télé yi.
Dëgg la.
Léegi man damaa mën a way.
Yow.
Wala damaa jantal. Wala ni ma xawee gàtt yow taay Dubaay. Parce que samay lèvres ni mu xonkee, wala ni may mignonné, wala ni ma ñàkkoon ba am la ma Sénégalais yi bëggee. Léegi ñoom lan la ñu ma bëggee?
Man yow lan laa la bëggee?
Sénégalais yi lu ma bëggee?
Waaw, xam nga sénégalais yi, comme ni nga ko waxee rek, kenn ku ci nekk am na li nga xam ne moom la la bëggee. Maanaam sa taay Dubaay bi.
Moom moo ñu posé ay questions.
Waaw.
Dañ ko invité, moom moo ñu posé ay
Waaw, wax na dëgg, waaw, Pawlish la, parce que c'est Pawlish. Pawlish man xam la moom lan man moom dama part personnel.
Waaw, ku nekk la ma bëggee.
Waaw, man maanaam sa naturel, def lu la saf. Ak nu muy ñëwee ci yow, mënoon nga toog ci télé imposé, teg la say tànk naan oui bon man Pawlish.
Da ngay xewi woo.
Su ma kiiwee, mais da ngay xeewi. Donc man ni nga naturel la, loolu moo ma neex. Léegi mën nañoo jàll ci Yuusu mu ndaw.
May leen ma rek ma lire benn commentaire rek. Ah, Rimiche Waliet Mbakelam. Nee na li ma neex ci émission bi mooy vous êtes attirant wala.
Non mais si.
Nee na il est mignon, Pawlish.
Mais si.
Il est galant.
Mais si, gisoo ko ni muy commenté nii.
Loolu la ma Rimiche
Waaw, mais parce que xam nga nit du nax boppam.
Nee na mignon bi moo ko neex.
Parce que man soo ma saane génn naa ma Paul il est moche.
Waaw.
Il est moche waay.
Waaw.
Chapi.
Dëgg la.
Léegi su ma génnee Paul il est mignon. Paul il est grand, il est sympa, nga xam ne àdduna Sénégal yi àdduna moo tax.
Barki Rasulullah.
Ku muus boo ñaawee da nga diñ rek.
Dëgg la.
Yàlla rafet dina am.
Waaw.
Yàlla mënoo continuer dëgg ci ñaaw. Loolu daa mën a am fenn.
Mais ñi nga xam dañuy dem defi chirurgie xawma pour defaraat seen ay kanam, est-ce que defoo loolu? Parce que am na ñu bëri ñoo xam
Non, loolu danay gën a ñaaw, parce que ba ñuy am 50 seen kanam di des seen kanam paa, xoolal kanam paa bu màgget ni kanam gi rasee ni muy ñaawee. Mooy xale yi def chirurgie.
Benn Benn commentaire a ngi nii boo xam ni.
Opéré. Waaw, baa nekkaat bu négatif.
Non, peut-être mën naa ko wala ma wax.
Kenn kii moom nee na.
Kii moom nee waaw ñëwal.
Boo ko waxee.
Ah.
Loo xam ne lu tàngal sama xol damay tàngal sama
Ma daal di kii nee na Pawlish, il faut nga toog correctement ah.
Déedéet, ne ko
Kii loolu la bind, nee na il faut s'asseoir correctement.
Ne ko Ne ko loolu man nii laa xewee.
Moom Pawlish nii la mel.
Dama correct di xewee.
Nii la mel.
Nii laa xewee de, dama Te kii sa sax kooku di commenter loolu.
Dañ ko koy baal rek. Garaaw, wax naa ci lépp.
Dafa Te pourtant wax naa leen ni Pawlish li ma gën a neex ci moom, moom ni mu naturel nii la, wala moom dégguma.
Wax naa ci lu ne. Wax naa ci
Mbay.
Waaw.
Mbay, man damaa ñàkkoon de.
Yow.
Waaw, maa sonnoon mbay.
Mais armoire mës na daanu sa kaw.
Kër sax dina daanu sax, parce que ñun suñu kër dafa ñaawoon.
Waaw.
Parce que mbay su ma saan taw, billaay wallaahi damay tiit, dama naan ay waaye tey la sama néeg su tawoon moo raw duus. Xam nga duus yooyu am sach.
Waaw.
Fu ne laay def pot fu ne laay dékk pot, parce que xam naa ne tey sooy tëdd tey fii.
Fan si yaa ngi tàmbalee woote.
Fu may tëdd tey damay tëdd fu guus.
Waaw.
Parce que tey fi may tëdd xam naa ne du neex tey.
Dëgg la.
Mbay damaa sonnoon.
Ndeysaan.
Trop. Barke alxuraanu karim. Billaay damaa sonn, ma dëkk sama maam tey mu gore lool Bintu Jeng. Solo na ma ko ci lenn. Tabax bu ma saan jot xam naa ne dama am yére. Xam naa ne dama am yére, mais dama koy obligé wut traitement bu weex. Pour dalal xelam.
Ñaw tubay.
Pour kaf di du ma jox tubay sax du ma ko ci fekk pour kaf ak moom, pour mu xam am naa loo métti au fond du cœur, mais du ma ko wane ci kanam parce que xam naa nitu jom la, dina jaay ay yére pour jëndal ma yére. Léegi damay kafaale ba tabax ci passé.
Ndeysaan.
Léegi sama néeg dafa ñaawoon trop. Moo tax Su ma nee piscine, su ma nee tëdd ci clim, man dama ko faa xaar. Parce que suñu famille, billaay wallaay, suñu famille, man clim ci jàkka ji laa xam, ci ka jàkka laa koy gisee, ci ay morgo laa gisee clim. Barke Muhammad. Parce que daa woon daa xaw moom luy clim. Jour ba njëkkee ci di clim, dafa mel ne dañoo jël essence def ko sama bakken bi.
Non, non.
Daa woo kongo parce que xaw ma ko woon.
Non, Pawlish, boo nekkee ci àdduna da ngay gëm sa bopp rek. Lépp looy def da nga koy gëm rek.
Ma toog sant Yàlla.
Gëm sa bopp.
Bu tawee, barke al sunu ko zeng la woon, bu mosaan taw, billaay wallaay. Seng fu ne lay ratatat.
Ratatat ji.
May tëkkat may ne suñu ko daa tànne bi ku fa am. Lépp mu muñ. Moo tax soo gisee may wax ku ñàkkoon am na. Damaa ñàkkoon.
Da nga jaar-jaar, sa jaar-jaar ngay wax.
Jaar-jaar.
Ma déggoon la ci sa jaar-jaar yooyu, Pawlish. Mosoon nga toog nga ni yow da nga daan sawlal.
Waaw, ba man ba ma bàyyi saw ba yàggut. Xam nga ñàkk day indi lu ne. Da ngay dem ba da ngay découragé. Soo waree saw saw foofu. Xam ne sa néeg raw duus da nga fay jaaree sawaare sa tubéy rek.
Mais paa bi ñu la yóbbu woon mu ni woon.
Paa bi gaañu na.
Mu ni woon.
Gaañu na.
Non, yow.
Waay waay.
Léegi paa bi ñu la yóbbu woon.
Man dama ko bëgg de.
Mu ni woon boo bàyyi Paa bi ñu la yóbbu woon mu ni woon.
mais bëgg naa ne.
Boo bàyyiwul sa Day dee, waaw, daa doog.
Dafa dog. Ma wax histoire. Xam ne ma rey naa nit kon.
Waaw rek.
Rey naa nit de.
Pape Matar Cissé nee na mi ngi lay nuyu.
Pape Matar.
Matar Senghor aussi nee na mi ngi lay ziar bu baax a baax.
Gën a ziar.
Waaw, gars yi ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Man maa bëgg Sénégal.
Kenn mënta lim ñëpp nag ah.
Man maa bëgg nag.
Kenn mënta lim ñëpp.
Léegi mosoo leen ko am nag yéen.
Waaw, noo reyee nit?
Ñun lii ci la ñu dëkk, chéri.
Non,
Ci la ñu dëkk.
Wala wa instant bi moo nekk ci kaw de.
C'est yéen xam nga yéen la war a doon.
Non, mais Pawlish.
Barke la war a doon.
Mais émission bii ñu ne nii.
Waaye mën na am 100. Mais su ma ñëwee day yokk 800.
Waaw, dëgg la.
Man la.
Dëgg la.
Arrêté ba May arrêté ba.
Mais ki nga rey, ki nga rey. Mais tu as raison.
Parce que maa ngi commencé énervé.
Mais bu énervé.
Mais maa ngi commencé Mais walla arrêté ba.
Waaw, baal ñu. Ki nga rey, waa ki nga rey, ki nga rey. Dimbali ma ki mu rey.
Temps bi jeex na.
Waaw, ki mu rey.
Déedéet, ki ma rey laa bëgg a
Ki mu rey, dimbali ma rek.
Très rapidement rek.
Nit moom bu rey nii da nga ko war a wax.
Waaw.
Rey bi jamu ma ko paaka. Dooru ma ko pistolet.
Noo ko reyee?
Damaa dem ba sama maam moo ma jiital ba ci moom ne ko sama sët bi day saw. Paa bi jël noonu bi takk ko sama ndigg. Ëf ko. Ne ma lii ma lay jox jour boo sawee. Jour boo sawee yal naa génn àddina. Ñu jógee ci yoon bi di ñibbisi. Ci yoon bi oto bi super lañ jëloon. Ma ñàkk metti na nag.
Dëgg la.
Jógee super da ñibbisi, sama maam ne ma lii di am naa ci yaakaar. Ma ne ko lii paa waxee di am naa ci yaakaar. Ma ne ko xam naa dama sawati, bàyyi naa saw parce que saw damaa dem ba dragé daa dem ba saw bokk ci man. Su may tëdd saw, su may waxtaan sax damay saw parce que dafa bokkoon ci man, parce que ma saw yàlla ci alam sa nit kuy saw.
Liggéey.
Te kilifa kuy saw liggéeyuñu ma. Paa bi ne damay faj.
Waaw.
Paa bi daal ñu jógee ba këram dëkk bi rek ma tëdd ci oto bi di nelaw te dog gi mu dog damaa tëdd ci oto bi ñëw ba Foundiougne rek saw ci oto bi. Sama maam xool ma ne ma da ngaa këpp sa kii, man ko maa saw. Ma teg ci 2 jours paa bi gaañu.
Te da dog bi la.
Dog bi la. Indi ma ree bi nga xam ne.
May ko loolu yow.
May ma lii waay.
Ndeysaan.
Mais dof yi de xem nañ xool dof bi di mu xewee.
Moom day perte réseau ci régie ba, moom day perte réseau.
Ah waaw, dof yi de tee réew mi allo. J'arrive dans l'émission, j'arrive dans 5 minutes, chérie.
Aïcha, Pawlish.
Maa ngi
Dañ lay remercier bu baax a baax ci sa teewaay tey ci plateau bi.
Eh, xaaral ma ñëw.
Xam nga ni yow moom dalal la ci plateau bi dañu ci kontaan lool lool lool. Aïcha, ñu bàyyi la rek nga daal di wax lan mooy projet wu Pawlish ak lan ngay waajal, parce que gars yi moom dañuy toog lu yàgg duñ la gis nga, parce que nag da ñuy bégal bu baax a baax ci ay musique, ci say way, li ngay way ay jinkoom ak ñoom ñëpp dañu koy bëgg yooyu parce que day féexal suñu xol yi.
Man moom bu dee projet way lay xaar ci man.
Waaw.
Gisagul projet parce que mënumaa way, amu ay way.
D'accord.
Man loo way fàtte naa ko. Man damay dégg way.
Mais sa projet ci waxi ndox.
Projet yóbbu sama makka daal mooy sama projet.
Mooy sa projet.
Mooy sa projet.
D'accord.
Nga faj dof yëpp ñu wér.
Loolu projet la.
Mooy sama projet ak suturaal.
Ak def social yeeg yooyu, parce que dañuy faral di gis ñi ci siiw yi dañuy faral di def ay social, di dem ci pouponnière yi di indi li nga xam ne moo di Ak yu ba.
Ak def social. Man moo di xaaj dama koy lekk de. Ku ma laaj doo ba nga jox ma ko moom sax xaaj dinaa ko lekk.
D'accord, Pawlish.
Man rek doo laa.
D'accord, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, Pawlish.
Ah man nit doo boobu ah.
Aïcha, ñu ngi lay
Ku ne fa ma laaj la xaalis bu ay don.
D'accord.
Sama bopp laa ko laajee dama koy lekk de.
Ñu ngi lay tàggu kon bu baax baax ay ci nit bu di ma bàyyi la yow itam nga daal di tàggatoo.
Noonu waaw, comme que fi mu toll nii temps bi xoj nañu, waaye Pawlish di wax ni rek amoon nañu mbégte dalal la fii, vraiment suñu xarit, moom itam nekk ndaanaan boo xam ni kenn nattableetul li nekk ci moom. Mu nekk ku baax, ku Yàlla baaxal, ku gëm boppam, ku fonk ñi ko Yàlla booleel la. Kon ñi ngi lay ñaanal yow itam fi nga bëgg a yegg, Yàlla suñu borom yeggale la fa. Waaye itam mbay, bëggoon naa itam ñu nuyu koo xam ne nii kooku mooy Amadou Sow, borom Meni de Gounass.
Waaw.
Amadou Sow di suñu xarit, di suñu waay, moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Xam naa booy tëj itam faaw nga ziar ko, waaye itam di leen wax ni rek temps bi xoj nañu, kon ci kàttan Yàlla ba suba ci beneen.